ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم، ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu ñaareelu jotaay ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadu Bamba radiyallahu anhu. Noo ngi tàmbalee ci muxaddima bi, mooy li sëriñ bi jiital ci téere bi di ci leeral xam-xam ak lu ca aju. Mu ne muxaddimatun, lii aji jiitu la, wala muxaddamatun boo commencé ca kaw mooy lii lu ñu jiital la, ab tàmbali rek la, waaw, introduction. Mu ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim. Al ilmu xam-xam, inda al ulamaai fa waroom xam-xam ya, yanqasimu dana séddalikoo, li zahirin ñeel xam-xamu zahir, mooy xam-xam bu feeñ nga ne ci kaw gi lay atte, wa batinin ak xam-xamu batin nga ne ci biir lay atte, sirran mu nekk mbóot moo xam ne côtéem nëbbees na ko, moom baatin. Baatin day nëbb, ci biir lay nekk. Zahiruhu aji feeñam moom xam-xam, al muslihu mooy aji defar ja, mooy aji yéwénal ja, lil amali ñeel jëf yi. Wal baatinu, baatin ba mooy xam-xam bi nga xam ne moom baatin la, al muslihu mooy aji yéwénal ja, lil axwaali ñeel mbir yi. Ndeysaan, nee na xam-xam dañ koy séddale ñaari xaaj. Xam-xam boo xam ne wàllu zahir rek lay àtte, te moo di xam-xamu sariya, mooy xam-xamu sariya nga ne moom wàllu kaw gi rek lay lijjanti, ak xam-xam boo xam ne baatin la, mooy wàllu xol ak diggante ak sa boroom, loolu la lay jàngal ngir nga defar ko, te it loola da koy àtte. Baatin nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne nee na dafa nëbb. Nee na zahir si, xam-xam bi nga xam ne ci wàllu zahir la, mooy xool wàllu jëf yi. Xam-xamu baatin nag mooy toppatoo biir gi, mooy ni ma ko misaale, mooy kiy julli, xam-xamu sariya dafa am lum jàngale, na jàpp, jàppoo na mu war a jàppoo, ñëw kàbbar, jàng faatiha, jàng saar, rukon, wax la mu war a wax. Bu sëlmalee, xam-xamu zahir bi danaan ko yow koy wàccoon, yow sa jaan wàcc na. Léegi nag xam-xamu baatin bi mooy ñëw xool ba xam julli gi baa defoo ko ngir ngistal, baa nit ñi taxu, nit ñi taxuñ ngay julli, baa loolu taxut, baa yaa ngi ko noon sellal, baa yaa ngi koy def ngir jëmmi Yàlla, baa nàngam, moo ko koy wax. Ki nga xam ne dafa war a woor weeru koor, xam-xamu sariya moo koy wax ne ko koor day ma nga tàmbalee ca fa xëdd di fa jàpp di jote ba fa jant ba sooye. Bu fekkee waa ji fonk na loolu, lekkut, naanut, mboolem lu yàqu koor defu ko, dañ naan ko xam-xamu zahir dana ko yow sa jaan wàcc na. Xam-xamu baatin nag mooy ñëw xool ba xam mbaa sa cër yépp woor na, mbaa koor gi def nga ko ngir Yàlla, mbaa nangam, mbaa nangam, mbaa nangam. Ndax Alxuraan dana la'allakum tattaquun, dama leen a sant koor ngir ngeen mën caa jël ak ragal Yàlla. Xam-xam baatin bi nag mooy lijjanti loolu, jox la ay jikko yoo xam ne bu koor gi jeexee da nga soppiku, da nga soppiku. Boo ajee màkk ba ñëw da nga soppiku. Kon ñaari yooyu moo am. Kon xam-xam dañ koy séddale ñaari xaaj: xam-xam buy toppatoo kaw, ñu koy tudde sariya, ak xam-xam boo xam ne ci biir gi lay toppatoo, ñu koy tudde ihsaan, ñu koy wooyee tasawuf ba léegi. Fa awalun, xaaj bu njëkk ba, du'i woowee nañ ko bismi tafaquhi, ci turu fiq. Wasaani, xaaju ñaareel ba nag, wu'i wattas na ko anhum jële ci sëriñ sa bi tasawufi, ci turu tasawuf. Nee na xaaj bu njëkk bi nga xam ne day atte kaw moom la ñu wooyee fiq wala boog sariya. Xaaju ñaareel bi moom la ñu jële ci borom xam-xam ñu koy tuddee tasawuf, te moo di ihsaan. Ihsaan moom mooy cosaan li, moo bàyyi ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Tasawuf nee ñu ci jamonoy imaam Ahmad, nga xam ne mooy dong imaamu Shafii, ci ay jamonoom, ci jamono jooja am na ñu ne ci la njëkkee dégg tur wa. Yàlla nag moo xam ko, Yàlla nag moo xam. Mi ngi noonu. Wooy wattas na ko mooy xamee nañ ko rek. Kon xaaj bu njëkk bi moom la ñu woowee fiq, nga ne mu attay moom ñëpp da nga koy jàng ci téere yi, ñu la bu sa koor yàqoon nii nga koy defaree, nangam nangam nangam. Wàllu ca biir nag mooy la ñuy soxla ci biir. Lii nag yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngalee nii. Loolu am na ñaari tegtal. Tegtal bu njëkk mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñ borom day nee na koo xam ne boo wooree mënoo bàyyi jëf ju bon ak wax ju bon, Yàlla nee na kooka da ngay xiifal waaye wóoroo.
Gis nga kon moo ne kooko woor na de, mooy tàmbali na ca fajar ba ca kii lekkut naanut, te loolu la ñuy tuddee koor. Kon lan moo tax Yàlla ne ko soxlawuma sa, Yàlla ne ko da ngay xiifal? Mooy xam-xam bu mujj bi moo ko àtte, waaye xam-xamu sariya bi moom du ko wax ne ko wóoroo, kenn du na ko fayal bis. Ba tey am na beneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yoo xamee ne ñaari nit ñëw nañ di àttewu ci man, maanaam dañoo xuloo, kii ne maa moom lii, kii ne moomoo ko, wala kii ne ma yaa ma tooñ, kii ne tooñu ma. Yonent bi nee na bu ngeen ñëwee kat ma leen di àtte, damay déglu dong seeni version, seeni wax. Képp koo xam ne lam wax moo gën a jub, gën a yenu maanaa, damay defe ne kooku moo am dëgg, su ko defee ma jël dëgg jox ko. Waaye nag su ma jëlee dëgg jox ko, moom na xam ne am na beneen àtte bu nekk ci suuf, mooy àtte bi Yàlla. Bu fekkee wóor na ne ca dëgg-dëgg amul dëgg, kooku na xam ne dogiru sawara laa dagg jox ko. Gis nga àtte bi yonent bi àtte ci kaw gi mooy lan? Mooy dafa xool seeni wax ak seeni lay, ka gën a juble mooy sariya bi, loolu la ko Yàlla sant. Waaye nag ca suuf nag ka amul dëgg ca dëgg-dëgg joxuñu ko dëgg, waaye dogiru sawara lañ ko jox. Kon mooy ñaari àtte yooyu. Kooku baatin moo ko àtte. Nee na summata taqdimul fata, topp jiitalug nit ki, maanaam nit ki ci boppam mu jiital al fiqha, xam-xamu fiq te moo di sariya, xalaa tasawufin, mu jiital ko ci kaw xam-xamu tasawuf, wujubuhu waram nga di xadin jalaa feeñ na. Nee na waa ñaari xam-xam yii nag daa war am, dañoo war a toftaloo, daa war am bu jiitu am bu ci tege. Mooy xam-xamu fiq muy sariya, nit ki daa war a jàng sariya ba xam ko di ko jëfe, su ko defee nag dooga jéem a xool buy jëfe loola di ko sellal, fexe ba ab xolam defaru. Kon xam-xamu sariya moo war a jiitu xam-xamu tasawuf topp ci ginnaaw. Wuuteeg nag li xew ci jamono, nit ki dañoo ne man tasawuf laay dund, déedéet, loolu mënta nekk. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa bi ñëwee tasawufu sunni la wax, tasawuf boo xam ne lépp dañ koy dëppale ak alquran ak sunna, radiyallahu anhu moo am. Bu njëkk nag amoon na tasawuf yoo xam ne njuumte la woon, mooy nit ki defee ne mën ngaa ñëw rek jaar ci tasawuf doo laal sariya, wala nga jàppan da ngay dem ba àgg dara ci joo xam ne lala daga noonu dafa lay xaraam, wala lala xaraamoon dafa lay dagan, wala boog sañ kaa bàyyi ndigale te du la wàññi dara. Loolu pexem seytaane la, loolu pexem seytaane la. Kon sariya daa war a jiitu. Su ko defee nag sellal ga nga koy sellal di ko def ngir jëm Yàlla, loola mooy raxas sa xol. Ne loolu dafa nekk loo xam dafa war. Mu ne fa manin tama, fa manin tama, ku askanoo mooy ku gàttañ lu rek. Fa manin tama, ku askanoo ilaa ixlaalil awwali, jëm ci xët xam-xam bu njëkk ba, mooy ban? Moo di sariya. Ku ko xët nga ne respecté woo ko, halaka alku na fi dunya, ci àdduna, bi hukmil ulama, ci atteb boroom xam-xam yi. Wa man yakun, koo xam ne dafa nekk saxtilaalin di boroomu xët bi saane ca ñaareel ba, muy xam-xamu tasawuf, mooy sellal, yahlik dana alku xadan ëllëg bi xukmi sil jalaali, ci atteb Yàlla mi borom màgg ga. Nee na ñaari xam-xam benn mënu cee ñàkk. Koo xam ne dangaa doya dal xam-xam bu njëkk bi mooy sariya, kooku moom nee na bala ngaa dem ci Yàlla fii ci àdduna rek borom xam-xam dañ lay atte faat la. Koo xam dafa lànk bañ a julli, lànk bañ a woor, lànk bañ a nàngam, daa di weddi yi sariya santaane, yi fiq santaane, mu weddi ko wala mu bañ koo def, kooku atte ba la ca Sëñ Tuubaa waxoon rek, la ca Sëñ Tuubaa waxoon: wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu usrun yaqa fa innahu muaxarun xata yaji nangam nangam, fa in aba qataluhu su amri. Foofu la daaneele. Kooku moom fii ci àdduna dong balaa dem ci Yàlla, borom xam-xam yi dañ koy atte ci alxuraan ak sunna, ray ko. Kooku moom day alko ci àdduna moom, bu noppee doo ko dajeek boromam. Mooy ki nga xam ne dana man duxuma ci sariya. Nee na xam-xam bi ci des nag mooy koo xam ne moom dane man kat sariya moom dinaa ko def, mooy dinaa di julli nii ci kaw rek, waaye nag ya nekk ci biir mooy di ko def ngir Yàlla ak sellal gaag ya ci Yàlla bëgg ca suuf, loolu su ma yónneeku ci. Nee na kooka sariya du ko wax dara, waaye nag bu ëllëgee yow la xëy am dana alko ci àtte bi Yàlla. Yàlla dana ko wax ne ko man kat ndeke yow li nga doon def lépp man defaloo ma ko, defaloo ma ko. Kooku moom day alku ci àtte bi Yàlla, bi hukmi sil jalaali. Liñ ci dégg mooy ñaar yépp moo war. Moo tax Sëñ Tuubaa ne fa waajibun, kon aji war la, alal ibaadi, ci jaam ñi, turran ñoom ñëpp, jam'uhuma, seenug boole ñoom ñaar yii, li kay yenaaloo ngir ñoom al ajra, yool ba. Nee na kon li jaadu de, ku ne xam ne ne ñaar yoo xam ne boo ko xàjjalee benn du baax, ku ne xam ne la jaadu mooy boole leen, mooy jàng li nekk ci téere yi di ko jéem a jëfe sa kem kàttan, waaye nag di ko sellal ngir jëmmi Yàlla. Mu andi nag wax joo xam ne dañ koy askane imaamu Malikin, sëñ bi sax da koo tuxal, dañu naan imaam Malik moo ko waxoon. Nee ñu boo demee ca Masalik boo xam ne sëñ bi moo ko bindoon, ba mu ca accès da koo xonqal ngir wane ne lii dama koo tuxal. Waaw, wax na dëgg, da koo tuxal. Boo demee ca am na al Adawi, borom xam-xam boo xam ne dafa sarxu téereb al imaamu Sarqaani, Ca al Isiya moom taalifoon ci mazhab imam Malik, andi na ca wax ja ñu bari dañ koo weddi nag ne imam Malik waxu ko, ndax jamono imam Malik baatu tasawuf amutoon. Baatu tasawuf amutoon. Imam Malik moo jàngal Saafi, te Saafi moo jàngal Ahmad, te neñ ci jamonoy Ahmad la baat bi feeñ, booba ihsaan rek lañ daa wax. Ak lu ci mën a am wax ji moom wér na, ak lu ci mën a am jëmmi wax ji moom wér na. Waaye lii nag sëñ moom da koo toxal. Nee na waman tafaqaha, képp koo xam ne dafa sarixawu, dafa fiqu, bila tasawufin, ci lu andut ak tasawuf, fa soo tafassuqin, boromuk caay-caay la, sarixin gu leer naññi, faarif nanga ko xam. Waman yakun, ku nekk nag bi aksi saa ci safaanub kii, fa innahu naka moom amaaloo jengal nañu ñoom boroom xam-xam yi sha'nahu mbiram, mooy ab atteem, ila tazanduqin, jëm ci tazanduq. Ndeysaan. Nee na koo xam ne da nga ne man sariixa képp laay def, waaye sellal ga ca biir ak def ga ngir jëmme Yàlla, kooku moom du ma ko def, sama yoon nekku ca. Man daal ndegam sariixa lislaam neen danaa julli daal, da ngay dégg ñoo xam ne dañ naan ah xaaral ma jóg sànni Yàlla julleem gi, waaw dégg nga, xaaral ma war a boog ñu woor ba noppi di xas koor gi, ah billaay koor gi daa soof, lii daa metti nangam, gis nga. Nga ne ñoom la leen ci yitteel mooy ndigal la daal, danañ fexe daal ba fajar ak ba ca kii da duñ lekk duñ naan, jeex na. Nga ne tasawuf nekkul ca biir, bu ñu ne tasawuf mooy ihsaan, rafetal ga, sellal ga. Nee na kooku ab saay-saay la bu leer nañ. Nee na koo xam ne nag safaan ba nga def mooy da nga ne man daal li am solo daal mooy xol bu baax, ay julleeg yépp lañ ci jublu rek mooy defaru, man daal defaroon naa, man da xawma ko la ko wax sax. Da ngay dégg ñu koy wax ah xol rek a am solo. Waaw, bu ñaa yow xolal ni nga solo, bu dee jigéen xolal ni nga solo, nga ne loolu lépp amul sax, xol rek am solo. Luñ la wax nga ne loolu rek, ah gis nga lii defaru rek am solo. Waaw, ku la wax defaru nga defaru faaw da nga koy jaare ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa allazi man ihtada bi hadiyihi naala huda. Sëñ Tuubaa nee na kuy jub ci njubug Alxuraan nga mën a jubee, ku njubut ci njubug Alxuraan doo jub mukk. Njubug Alxuraan nag mooy jëfe ndigal yi. Léegi kon nga ne man li am solo rek mooy defaru xol bu rafet, man sama xol baax na, kon li sariixa santaan du ma ko def, kooku naafiq la, tazanduq. Tazanduq sax mooy ku weddi diine ba noppi gëmul yowmal xiyaam. Waaye léegi dañ koy misaale naafiq rek. Nee na kooku moom kooku ab naafiq la, ndax kooku mooy ku bëgg a dem ca Yàlla te bëggu koo jaare ci yoonu yonante bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, kooku baaxut. Kon ñaar yépp nga war a àndal. Mu ne lan? Mu ne waman jamaa, waman li fiqhin lañ bind, waaye da nga naan waman jamaa, ku dajale, ku boole, li fiqhin ñeel xam-xamu sariya, wa tasawufin ak xam-xamu ihsaan rafetal mooy tasawuf, fa huwa kooku nag allasi mooy waaja nga xam ne xuqa lahoo yayalees na ca moom an yu tabaa ñu topp ko. Nee na sëriñ baa ngi noonu. Kon képp kuy topp ab sëriñ mu ne man xaqiiqa doog man ba ci baatin laay dund, du Sëñ Tuubaa du waaja de, déedéet. Na nekk koo xam boo toogee moom bu jullee jotee mun la jàpp ngaa demal julli, baa yaa ngi jàng Alxuraan, baa sa doom jaa ngay jàng, baa nangam, bu noppee nag mu lay sant, ah baa yaa ngi sellal ngir Yàlla, baa nga gis ko muy sellal. Ñaari ku ko boole, Sëñ Tuubaa ne sëriñ baa ngi noonu de, sëriñ baa ngi noonu. Ko boole fiq mooy liñ jàngale ak tasawuf mooy li nga xam ne jëf te Yàlla tax, sellal ko sa diggante ak Yàlla ni ko yonent bi jàngalee, nee na kooku moo mat a topp. Nee na axraja génne na dal xukma atte bi al imaamu Malik, imaamu Malik rahimahu, Yàlla na ko yërëm, al maliku Yàlla mi aji moom, radiya te mu gërëm anhu ci moom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla na ko Yàlla gërëm. Al imam Malik imaamu daaril hijra, mi ngi tudd Abu Abdillah Malik Ibnu Anas Ibnu Malik, maama Malik la tuddaat, Ibnu Amir, mooy nekkoon borom xam-xam Madina, fa yonant ba, fañ denc yonant ba, fa la daa toog, ñëpp di màbbi ci àdduna bi ñëw di jàng ci moom. Dañ daan ndamoo ci fekk naa jotaayu Malik, waaye wala boog déglu naa Malik mu ne nangam. Nit dara am xam-xam ba noppi jóge ci ay dëkki dëkk, continent ba continent, ngir lan? Ngir bëgg a dégloo ci imam Malik hadis. Ndax loolu dafa nekk ndam loo xam ne ndam lu rëy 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 la. Moom nag taabiin mu dongay saxaaba yi ñoo ko jàngal, waaye daanaka nag maasam gépp daanaka moo leen jàngal, boo ci génnee waroom xam-xam yi jamonoom, ndax amoon na ay waroom xam-xam ca jamonoom. Kon lii la ñu toxal ne jële nañ ko ci imam Malik, te boo demee ci téere noonu lañ koy waxe, waaye am na nag ñu ne tuxaluñ ko ci moom, bari na ay wax. Waaye li lu ci mën a am moom wax ji wér na, ndax lan? Ndax tasawuf buñ ko waxee mooy lan? Am na ñoo xam ne dañuy def ne bu ñu nee tasawuf rek ñu jàpp ne mooy yoonu suufi, yoone yi, yoonu nangam. Tasawuf bu ñu ko waxee mooy ihsaan nga yonante ba jàngale, nga xam ne benn xaaj la ci diine. Kon képp koo xam ne da nga ne man diine benn xaaj bi laay jël, du ma jël xaaj bee, loolu amul werante, loolu moom koo ko wax danaan la wax nga dëgg. Baatu tasawuf bi moo leen jaaxal, waaye ihsaan ñi nga xam ne mooy ihsaan, nga ne imaan, islam yi nga ne yonante bi moo ko jàngale, ci nañ ko leerale woon.
Koo xam ne man bii laay jël du ma ca boole bee, kooku du baax. Mu ni ko Sëñ Tuubaa misaale woon, koo xam ne nit la, am na ak ruux, am na yaram, waaye solut ay yére, kooku kenn du ko woy nit, ñaan xel mi dafa dem la ñuy wax, dafa wéradi, loolu la ñuy wax. Koo xam ne nag moom nit la, am na, sol na ay yére ba noppi ñu ne amul aw yaram, loolu mënta nekk, te yaram mi mooy sariya. Kon wax jëmmi wax ji moom wér na. Léegi mu des askane gi ak ñàkk askane gi, borom xam-xam yaa ngi noonu. Loolu nag ngir maanoo tax ñu leeral ko noonu. Sëñ Tuubaa mi ngi nekkoon ci xam-xam ba léegi. Mu ne wal taalaman, na nga xam, bi anna ilman, ci naka xam-xam, wa amal ak jëfe xam-xam, huma ñoom ñaar wasilata saadati, ñooy yooni texe. Ajal nee ma uhu, nee ma waaw dëgg la. Yoonu texe nee na ku cay dox ci ñaari tànk ngay doxee, xam-xam ak jëfe xam-xam ba. Waaw, Sëñ Tuubaa loolu la waxoon. Loolu jihaatam, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu, ca téere bu am solo ba ndeysaan, waaye jumlatan. Nee na man ñaari tànk laay doxee, su may jihaat ci ñaari yoon laay jihaati. Bu njëkk ba mooy jàngal nit ñi bañ xam, ma fexe nag bañ amu ko ragal Yàlla. Gis nga, mooy saahir ak baatin, mooy sariixa ak xaqiiqa, ñaar yëpp day ñëw. Ndax nit kat mën naa jàng ba raw ñëpp, mën a leeral lépp ba noppi saay saay lool, waaw, lu muy jariñ. Kon nag jàng la sëñ Fallou waxoon, sëñ Tuubaa moonu maam Cerno daf ñoo jàngal bañ ne ar, waaye mu yar ñu ba ñu ne nër, ñaar yooyu ñooy ànd. Nga jàng ba xam, waaye not sa bakkan nag ba fexe ba jëfe. Kon nee na xam-xam ak jëfe daal mooy yoonu Yàlla, mooy yoonu texe, ñoom ñaar ñooñu. Ndegam xam nga loolu nag, mu ne fajtahid, na nga farlu fiihima ci xam-xam ak jëfe, wa fi tasfiyati ak ci sellal ga, min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk, wa fi tanqiyati ak ci setal ga. Ndeysaan, wa fi tanqiyati ak ca setal ga. Yi nga xam ne ay njaxas la, ndekam xam-xam ak jëfe moo la yóbbu ca Yàlla, mooy yoonu texe. Nee na nanga ca farlu, nanga ca góor-góorlu, waaye nag nga sellal ko. Booy wut xam-xam, wut ko ngir jëmmi Yàlla, wut ko ngir jëfe, wut ko ngir dundal xam-xam, waaye setal ko nag. Setal ko mooy lépp lu ci bokkul, li ñu tudd ash-shawaib, njaxas yi bañ caa bokk. Xam-xam dee su ko fortaatu. Waaw, gaa yi toog ca télé bi rek, waaw, ku def nangam julli gii, wérdu gii, ku def nangam lii, nangam nangam, di ko partagé, bis bii kenn du ko def nangam, bis bii nangam, ku def lii nangam, yooye nga jaxas yu bari nit ñi di ko partagé. Loolu du xam-xam. Sëñ Tuubaa ne wa man taallama bila muallimin muhaqqiqin fa innahu, ku jël xam-xam ci koo xam ne nekkul boroom xam-xam bu ñu wóorlu, bañ xam ne kii xam-xam bu wér lay wax, di ko toxal fu wér, nee na kooku de yaa juum, yow ma ko toxal yaa juum. Kon xam-xam dee su ko def noonu, dañ koy setal ci lépp, ci bépp njaxas. Naka noonu bu dee jëf tamit, ndax fajtahid fiihimaa ci ñoom ñaar, bu dee jëfit, jëf ji na nga ko sellal, waaye na nga ko setal. Sellal ko ngir jëmmi Yàlla, setal ko ba lépp loo xam ne jógul ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, amul cëslaay, loola nga teg ko nee, na nga ko ca setal. Mooy bidaa ak lépp lu mën a doon. Bidaa nag mooy loo xam ne yonante bi moom xamu ko woon, nga ne bu ñëwaatoon jamono nii, bu la gisee nga de ko def, moom du ko xam, te moom la Yàlla yónni woon. Waaw, gis la ngay def julli goo xam ne moom xamu ko woon, wala wérdu woo xam ne moom xamu ko woon, wala jëf yoo xam ne moom xamu ko woon. Nga ne bu ñëwee dana waa lii moom lu mu doon, moo ne xamu ko woon. Waaye ndekam bu ñëwoon na fekk la ngay zikkar, moom xam na sikkar, moom xam na sikkar. Waaye sikkar yaar nga defe ko nam ko santaane, julli gaat nam ko sant, lu ci nekk daa am nam ko santaane. Nee na wa saxihan, na nga wéral kilay ximaa ngay jël ku mu ci ñoom ñaar ñii, mooy xam-xam ak jëfe, na nga ko set, na nga ko wéral. Wa saxihan, na nga wéral kilay ximaa bum ci ñoom ñaar ñii. Loo koy wérale? Bi sidqi, ci dëggu ak dëggal, wala ixlaas ak sellal. Boo ko defee tasfar, kon da nga tuufu, tuufu mooy am la nga bëgg lépp, bi lixtisaasi, ci ak jagoo wala bokk ci ay may, wa bi ittibaa'i sunnatil muxtaari, ak ci topp sunnas kañu tànn mu yonente bi salaa sallam. Salla, Yàlla na dolli xéewal, wa sallamata, dolli wóolu, albaari, Yàlla mi aji bind ji, alayhi, ci moom, wa alihi, ak ay ñoñam, wa sahbi, ak ay sahabaam, wa man, ak képp koo xam ne tabia, topp na, athaarahum, seen saawo, min muqtadan, ci kuñu roy, wa muttabi, ak aji topp. Ndeysaan. Nee na xam-xam ak jëfe na nga leen wéral. Loo leen wérale mooy ci dëggu. Xam-xam mën na jub tegu ci dëgg, jëf ja na jub tegu ci dëgg. Xam-xam ba tamit na nga ko sellal, jëf ja tamit na nga ko sellal. Nee loolu boo ko defee da nga ci mën a jële ay may. Tey da nga am ak jagle, jagle goo xam ne du ñëpp koy am. Jagle mooy loo xam ne du ñëpp ñoo ko am, exclusivité lay doon.
Na nga wéral xam-xam ba tamit ci lan? Mu ne wa bittibaa'i sunnatil muxtaare. Xam-xam ba na nekk loo xam ne dañ koo jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam. Ndax bu dul loolu du baax. Loo sonn sonn ci jëf te amut cosaan ci diine, Yàlla du ko nangu. Jëf ja tamit noonu na nekk jëf joo xam ne am nga ci cëslaay, am nga ci dalil ci diine bu wér. Loo sonn sonn ci jëf ja te bokkut ak daa wuuteeg li yonante bi jàngale woon, wala boog nam ko doon defee dañoo wuute, ba tey Yàlla du ko nangu. Jëf dañ cay sart ay sart. Bu njëkk bi mooy kiy jëf na ko ak ngëm Yàlla lal. Ba ca tegu mooy jëf ji na dëppoog sunna si yonante bi salaam, nam ko defee woon wala nam ko jàngalee. Ba ca tegu mooy nga def ko ngir jëmmi Yàlla. Lii benn bu ca dañ, nga ne waa ji jëf gëmut Yàlla du baax. Wala waa ji jëf gëm na Yàlla waaye ni mu defee daa bokkut ak ni yonante bi defee, ni mu jullee, ni mu wooree, ni mu defee nangam, ni mu wérdoo nangam. Jëf jëf wala boog daa keree jëfi boppam joo xam ne moom amut ci diine, diine jàngalewu ko, du Yàlla, du yonante bi, du waroom xam-xam yi wér jàngalewuñ ko, mu jekk-jekk di ko def di ca sonn, du ca am dara. Naka noonu bu jëfee dëppale ko ni yonante bi defee woon ba defu ko ngir Yàlla, ba tey du baax. Kon nee na na nga wéral jëf ak xam-xam ci dëggu ak sellal ak lu ci nekk na nga teg sa saaw ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Mu julli ci moom ne Yàlla na Yàlla dolli ko xéewal ak mucc moom yonante bi alayhi salaatu wasalaam, moom ak waa kër ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi jéem a topp seen saawo ñoom saxaaba yi ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Benn mooy min muqtadin, ci ko ñuy roy, min muqtadan mooy ko ñuy roy, mooy koo xam ne moom daa topp seen yoon ñu di ko roy. Wa muttabi ak koo xam ne moom ab donga la buy toppaate, comme ci mën a doon daal bu mu wàcci saawo yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba ya. Wallahu a'lam. Ñuy fàttali ne ñu ngi nekkoon ci muqaddima bi Sëñ Tuubaa doon nu leeral lu jëm ci wàllu xam-xam. Waxoon xam-xamu zahir mooy sariya, nga ne kaw lay àtte, ak xam-xamu baatin nga xam ne ca biir ga xol ba ak la ngay def ngir jëmmi Yàlla ak résultat yam war a joxe, yooyu la. Dëgg-dëgg sax xam-xam moom benn rek la, waaye nag ci biir xam-xam boo ci duggee daa am ay filière, daa am ay ruq, ay faculté boo duggee université. Kon soññoon nañu ci bu baax a baax a baax. Nee na nag wakkun na nga nekk, man mii di wax ak yow moomu di déglu, nun ñëpp. Wakkun na nga nekk mulaaziman di aji taqoo lima ñeel lépp loo xam ne xad saqu la dafa diis alayka ca yow, minhuma ngir ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñan? Ngir xam-xam ak jëfe. Waaw, wal taalaman bi anna ilman wa amal, foofu la nekkoon. Xam-xam ak jëfe ci la doon waxtaane. Lépp loo xam ne ay diis diis la, waaye nga xool la la ko teg mooy lan, mooy wut xam-xam. La la ko teg mooy la mooy jëfe xam-xam. Loolu coono bu mu àndal dékkul coono booba, loola diisut, bu ko jàppee mooy lu diis. Wanaa ita nanga sori alkasala tàyyel. Bu ngeen seetloo kiy jàng ndeysaan lu bari da koy manqué, du sangoo na mu war a sangoo, du lekke na mu war a lekke. Su ko defee réew mi nag di coow nag naan waaw lu tax doo ngay defuñ nii, lu tax defuñ nangam. Waaw, seen waa kër it ñoom it jamono yi ngay jàng duñ la comprendre. Te xam-xam moom yëpp a yem, ba ci kiy jàng tubaab sax day dana am ak tumurànke gu mu tumurànke. Kon xam-xam ak jëfi coono bu mu la mën a teg na oyof ci yow. Wakun na nga nekk mulaasiman di aji taqoo li ma ñeel lépp loo xam ne xadd saqula diis na alayka ci yow minhuma ngir xam-xam ak jëfe. Wanaa ita nga sori alkasala tàyyeel. Ah xam lii de boo xamee sa diine rek yëf yi de daanaka jëru di sori, noonu la nit ñi di wax. Ah koor de daanaka boo waree koor gii rek nangam ndax li ci des de moom daanaka. Waaw, déedéet, bu dara diis ci yow. Wadum na nga sax alal la si ca la nga xam ne tasbutu da nga nangoo sax alayhi ca loolee, law jaa aka doonte dikkaloon na la almawtu deega, kama xad sabatu naka ñu ko saxale ca téere ñoom boroom xam-xam yi. Ci waaw, lii de moom lu leer la de. Lépp loo xam ne yaa ngi ca nekk nii ci jamono jii, waaw, ci jamono jii yaa ngi ci nekk, maanaam moom ngay dund, mooy sa situation. Buñ la waxoon ne la dee ngi ñëw kat, nga ne ah kon kat dee may ma tuuti ma soppi jotaay, ah nee na kon xam nga ne loolu baaxut de. Waaw, kon xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, defe naa xadis la wala boog wax ci rafet la, ñu ne xisaabal sa bopp bala ñu laa xisaab, bala ñu laa xisaab. Nit ku nekk mën ngaa xisaab sa bopp. Bali li insaanu ala nafsihi basira, nit moo gën a xam bopp. Fi ne ku nekk xam na ne ndax baax na wala baaxul, ku nekk xam na ne ndax ni muy dunde nii bu xëyee suba ba ngoon ndax loola baax na wala baaxul, xam na ko, xam na lim ciy jàng Alxuraan, lim ciy caaxaan, lim ciy passé ci téléphone am, xam na ko, mën naa examen boppam. Ku nekk xam nga sa bopp. Waaw, buñ ne la woon ah deekat mi ngi lay waaj a fekk ci nii nga mel, nga ne ah na ñëw, man de maa ngi ci li war a nekk, wax dëgg Yàlla samay bàkkaar maa ngi koy tuub, Maa ngi góorgóor samay jaamu Yàlla, maa ngi jéem a sellal sama diggante sama borom, maa ngi yéene nit ñi dama yéene sama bopp. Ah, mënumaa def lu weesu lii, na dee ñëw. Waaye dee ngi ñëw nga ne kon kat na xaar ma gaaw génn ci mooy yi ma nekkoon, kon kat diw mi ma xolooloon xaaral ma nang kama tooñoon baaloo ko ma ko àq yii moom kay na xaar la xaar na xaar. Ñi faatu loolu lañu wax. Waaw, lawlaa axartani ila ajalin qarib. Suñ borom kay sukuraat wala ña faatu bu ñuy réccu dañ naan suñ borom doomu may tuuti rek, tuuti rek ma gaaw jéem a dabaatal fa asaddaqa wa akum min as-saalihin, ma man fay saraxe sax, man dawuma saraxe, ma jéem a bokk ci gaañu baax ñi ndax man bokkuma ca woon. Ah, loola ca tee bokk, yaa ngi fi ci àdduna. Xawlam nu ammirkum maa yatadakkaru fihi man tadakkar, Alxuraan ne joxoon naa la taakat boo mën a wax dëgg, boo mën a defee lii lépp. Kon loolu lii moom lu leer na. Wa dum na nga sax xalal la si ca la nga xam ne tasbutu da nga nangoo sax alayhi ca loolee, law jaa aka doonte namoon na laa dikkal almawtu deega, kama xad sabatu naka ñu ko saxale. Kon lii doy na sëkk. Kon daal man mii li nga xam ne buñ ne ma woon tey jii ngay faatu ndax loola lan lay nekk, loola nag naa ci teel a nekk, ndax dee day bette, dee day bette ndeysaan. Lépp luñ ne la lépp loo bañ dee fekk la ca, noonu la ko olof di waxee. Kon xam nga ne loola baaxul. Mu ne intax tamil ndeem da nga yanu fii zamanin ci jamono xalilin ju néew mashaqatan ab coona li zeyni ngir ñaar yii, ñaar yenn xam-xam ak jëfe. Yaa xalili yow sama xarit, mu ne taslam da nga mucc, wa taxwi te kon da nga làq baadahoo te ca ginnaaw coono yooyee tanauman ak xéewu dahran jamono tawilan ju gudd bu yàgg fii jinaani zi sama ci àjjana Yàlla mi borom asamaan. Nee na xam-xam ak jëfe coono yim lay togg, coono yooyu du gudd, maanaam lu néew lay doon, diggante bu gàtt. Liñ naan dongo daara yi jàng 3 fan la, buñ la koy wax jamono ja nga nekkee daara ja da nga naan ñii dañ may saaga, dañ may ñaawal. Waaye boo fa jógee rek ci nga yëg ne ndekete wax nañ dëgg, dëgg Yàlla yàggut. Waaye ka ca nekk dara xakee daa yàgg, ndax day xëy suba muy metti, muy xëyaat muy metti. Waaye bu ca jógee rek, ndax lépp luy weesu yàggut, yàggut. Nee na coono yi ngay toggoo ci jéem a xam sa diine ak coono yi ngay toggoo ci jéem a jëfe sa diine, nee na diggante boobu yàggut de. Ndax li lay wan na yàggut mooy boo ci jógee ba Yàlla fay la àjjana joo xam ne mu amul fu muy yem, ci ngay xam ne lay yàggutoon. Maanaam ne boo yenoo jamono ju néew nga yenu ci coono bu metti ngir xam-xam ak jëfe, da nga mucc ci mbugal yi, mboolem lu nit ñi ragal da nga ci mucc. Tey ginnaaw ba diir bu yàgg bu amul fu mu yem, da nga am ay xéewal yoo xam ne ñoom amul fu ñu yem, moom àjjana amul fu mu yem. Mi ngi mel ne moodu moodu bi nekk bitim réew, waaw, boo àggee takk biiram, nangoo sonn, du lekk lu baax, du tëdd fu nooy fu mu war a tëdd, di def nangam ngir lan? Ngir rek takk biiram. Waaye nag diggante boobu 3 at wala nangam dana ci liggéey loo xam bu ñëwee Sénégal am ci ay xéewal yoo xam ne moom ñëpp dañ koy ñee, tabax li mu war a tabax, def li mu war a def nag, fekk nit ñi di ko ñee, fekk xaw naa dee. Waaw, yal na Yàlla dimbale moodu moodu yëpp ndeysaan. Wal taalaman na nga xam bi anna iksaarahuma ci naka seenug baril ñoom ñaar, muy baril xam-xam, baril ak jëfe, maa kasratil afaati ànd ak bari ay gàkk-gàkk, ay tilim tilim, muy ay sikk, aw wala boog sax tarkahuma bàyyi leen ñoom ñaar, bàyyi xam-xam ak jëfe, lu tax? Li xaw fiha ngir ragal ay gàkk-gàkk, aw adamil xuduuri wala ñàkk a teewlu fil xalbi ca xol ba. Ñett yi de jaa dikk na min a'zamil gururi di bokk ci gën gaa màggi waru, gën gaa màggi waru, njuumte la, njuumte yu rëy la. Fay dale fay indil ñett. Mu ne nga jàng ba bari xam-xam lool, li ngay jëfee tamit bari na, waaye nag danga caa boole ay mooy Yàlla, boole ci iñaan, boole ci rëy, boole ci mën a ngistal, boole ci nàngam. Loolu mooy al afaat, mooy gàkk-gàkk. Xam-xam bi moom bari na macha allah, jëf ji bari na, yaa ngi naafila, yaa ngi woor koore, ngàtt nga, waaye nag da ngaa bari ay sikki bakkan, ci bari ay mooy Yàlla, ay jëf yu sew yu baaxut. Nee na loola bokk na ci ak waru la, benn baa ngi noonu. Ñaareel mooy aw tarkahuma, wala sax dangaa bàyyi jàng, bàyyi jëfe, ndax lan? Nga ah man su ma même su ma jàngee di jëfe tamit man daal bàyyi mooy laa mënut, maanaam sellal gi du ma ko sellal, maanaam lool nga ne ñàkk a sellal gi nga xam ne ak seegut, yow da nga koy ragal te ak seegut. Su ma jàngee di jëfe tamit xam naa na ma ko war a defee du ma ko defee noonu, kon bay ma far bala jàng. Nee na loolu tamit ak waru la, bal bokk na ci waru yu gën a rëy. Ñetteel ba mooy la mooy su ma jàngee xam naa ne dinaa ko jëfe, Waaye daal ni ma war a teewloo, ni ma war a teewloo julli gi du ma ko man, kon naa far bàyyi ko, naa far bàyyi julli wala boog naa far bàyyi xam-xam. Dangaa bàyyi sàkku xam-xam, bàyyi jaamu Yàlla ngir lan? Ngir ne même su ma jaamoo Yàlla du ma ko mën a teewlu ni mu war. Ah, julli moom ni ñu ko waxee dafa metti, déedéet. Waaw, julli moom comme ndigal la, yow defal ndigal li rek. Léegi nag boo noppee nga jéem a góorgóorlu sa kem kàttan, su ëllëgee Yàlla dana am fu mu joggi ba mën laa jéggal, dana yow de lu bon bon yaa ngi doon jéem sax. Waaye ki julliwut wan lay la am, ki julliwut wan lay la am. Kon yow jéema la def rek, jéema la def rek. Kon baril xam-xam ak akub jëfe, waaye nag ci côté ba yaa ngi fa ànd ak ay gàkk-gàkk, loolu mënta nekk. Sëñ Tuubaa dane woon bëgg a boole def lu baax ak def lu bon, nee na mi ngi mel ne ab yarkatu ginaar bu guddee mu wut ay siiru, siiru yooyu nga xam ne dañuy lekk ginaar, nga fanaanal ko ci biir kaaf bi. Nee na saa yoo xëyee dunq ngay gis, mënta nekk def, ndax lëndëm ak leer la, mënuñoo ànd. Wala nga ne boog man kon du ma jàng, du ma jëfe, ndax même su ma jëfee di jàng, su ma jàngee jëfe tamit mënuma ci yem ñàkk boole ay mooy. Nga ne loolu moo la tee bàyyi jëfe, jàng ak jëfe. Déedéet, jàngal del jëfe rek, même mooy yooyu dee ko tuub, Yàlla mën na laa xëy suba génne la ci. Wala nga ne même su ma jëfee tamit du ma teewlu. Nee na ñett yooyu bokk na ci gën gaa màggi ak waru, seytaane moo koy def ci nit. Wa tarkuka sag bàyyi a tawbata tuub, xawfa an taud, ngir ragal ba da nga dellu ilal maashi jëm ca mooy Yàlla ya. Kay du iblisa, loolu de pexem iblis la, almarid kay aji féttéerlu. Waaw, kay aji féttéerlu fépp. Waaw, wan Yàlla ginnaaw. Bokk na ci seytaane fi muy jaaral nit ñi mooy nit ki di def bàkkaar ne ah man de tàyyi naa tuub, ndax man su ma tuubee dama koy defaat rek. Déedéet. Waaw, soit yoo rëccoo sa xol nga gis ne yow def nga lu ñaaw, tuubal rek, ndax lu bon bon Yàlla dana soog sukkandiku ci loola ba ne yow de dëgg la tuub nga. Te it mën ngaa dem di tuub ba mu yàgg sax nga xëy suba bàyyi ko. Waaye li bon nag mooy saytaan naan ah yow de moom feccukaay bee wala jigéen ñee, même boo ko tuubee da nga ciy dellu, xam nga ne bàyyi woo ko, ah bay boo nga bañ a tuub rek. Loolu nag boo ca nekkee da ngay xëy suba faatu. Loolu la ñuy tuddee israar. Israar mooy nuur ci ay bàkkaar, nuur ci ay bàkkaar. Waroom xam-xam dañ ne bàkkaar du nekk mukk bàkkaar bu mag li fekk yaa ngi tuub. Laa kabaira maa tawba. Waaye nag ñu ne wala sagaira maa al israar. Waaye nag bàkkaar nga sax ca nag di ko def ak defaat, doo ca dellu ginnaaw, loolu bàkkaar yooya na la wóor ne tuddutul bàkkaar yu ndaw, bàkkaar yu mag a mag lay doon. Doon de bàkkaar bu mag a bu ndaw mu amut, waaye waxiin la. Buñ ko comparé ak yee, degré ji day gën a tuuti, mooy ñu tudde ko bu ndaw rek. Moo tax ñu tudde ko bu ndaw. Mais mooy aw ñay rek, ñay moom ko ne xam ne daa rëy, waaye nag boo jëlee ñay wu ko ëpp ñetti yoon, da nga naan kon bii moo ndaw, ndaw nga koy tudde, ndax bee da koo ëpp rek, loolu lay tekki. Kon di def ay bàkkaar ba noppi ne du ma tuub ndax su ma tuubee dellu ci, neen loolu seytaane moo koy def. Yow tuubal rek, donte 70 yoon nga koy defee, del tuub rek. Mu ne wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal. Fee ñaari la doon wax, maanaam fee ngëneelul xam-xam ak ngëneelul jëf, ñaari yooyu la doon jàngale, mu soññ ñu ci. Fii nag mi ngi waaj a ñëw ci xam-xam ak jëfe nag, léegi ban moo ci gën, ban lañ war a jiital. Mu ne wal ilmu xam-xam afdalu moo gën ak yow saa mbokk min al amali ci jëf. Wa ussuhu te moo di fondement ab jëf tamit. Wa ussuhu mooy asaas bi, xam-xam mooy fondement ab jëf. Mu ne fa faasa kon de texe na man ki nga xam ne xasala am na lëxoo ñeel xam-xam bii. Xam-xam mooy fondement jëf, maanaam jëf bu tegul ci xam-xam day màbb, tabax bu amul fondement la. Kon bu ñu ne la woon waa xam-xam ak jëfe moom bu ci gën, da nga naan at déet, xam-xam kat moo mënta ñàkk a gën, ndax jëf balaa ñëw day tegu ci xam-xam ba noppi. Ma ne ñu ne kër ak fondement bi lu gën, danaan fondement kat moo tax kër gi nekk fi, kon fondement la ñu war a jiital. Lakinnama samaruhu waaye nag meññetam, lakinnama waaye nag samaruhu meññutum xam-xam, maanaam xam-xam mu doon ak garab la, meññet ma may am kan nafi ni ki njariñ la, njariñ li muy am tamit fii amalin nekk na ci jëfe bihi ci xam-xam ba. Fakun kon nag na nga nekk zal jam'i di boromuk boole, di boromuk boole ñaar yooya. Buñ ne laa xam-xam a gën kat, waxuñu la xam-xamu kott bu beru ne déedéet, dañ ne moo war a jiitu rek. Xam-xam bu doon garab la, meññeen mam war a am, wala bu doon mbir la ñu ne lii kat njariñam, ñu ne lan mooy njariñam, nee na xamal ne njariñul xam-xam mooy jëfe. Kon la nga cee déggee mooy lan, mooy boole ñaar yi mooy tax mu baax. Waaw, wa man xawaa xilman wa laysa yaamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Ku am xam-xam te jëfewut moom mbaam mu sëfi téere ñooyam, ndax mbaam kat nga sëf ko ay carton muy dem ak nga sëf ko Alxuraan moom xàmmewu ci dara, diisaay bi rek la ca xam.
Kon yow mi duy xam-xam ba fees dell jëfe woo, diisaay bi rek xam nga ko nii rek. Waaye nag isil amal in lam yakun bil ilmi, ba tey saa boo xalal xam-xamin nag bu fekkee fondement woo ko ak jëf laa bëgg a wax, jëf bu fekkee fondement woo ko ak xam-xamin nag, wax dëgg Yàlla jëf ja yàqu na bu yàgg, da nga koo yëgul rek. Da ngay tabax ba mu yàgg mu xëy suba daanu, ndeket da nga koo fondement wut. Léegi kon nooy def mooy fondement la ba noppi tabax mu jóg, ndax boo fa defee fondement bàyyi noonu doo ci mën a dëkk de. Ñaari ngay boole mu doo ko baax. Moo tax ma ne meññitum xam-xam, njariñul xam-xam mooy jëfe ko. Sëñ Tuubaa nee na xaliluhu aji néewam moom xam-xam bil ilmi ànd ak ko xam, aksaru moo ëpp sawaaban ci ab yool. Bu fekkoon dañuy topp rek naxu sawaaban la ñuy bind fee, waaye déedéet, fii sawaab la ñuy bind ngir way wi. Minal kasiiri ci aji bari ja maal jahli maxa jahlin ànd ak réere lartiyaab déet ak sikk. Nee na nga jàngal lu tuuti waaye nag xam nga ko boole ci di ko jëfee, loolu de moo ëpp tuyaaba nga jàng lu baree bari te xamoo ca dara. Waaw, bari na nag sama mbokk donga daare dañu koy def, tàmbali téere bi mu jeex ñu teg, jël téere bi mu jeex ñu teg, ñu rangale ko nag naan man jàng naa lii, jàng naa lii, te boo taxawoon dellu ci téere bu njëkk ba laaj ko ci ay masala mu daanu. Ah, wax dëgg Yàlla loolu day na waar. Kon jéema la jàng rek al jawharu nafis, waaye góorgóorlu nag ba dégg ko moom. Moo daal fexe ba ku la laaj ci jawhar, ci wàllu xayd nifaas, ku la laaj ci wàllu julli gu yàqu, wàllu nangam, moom na nga ko leeral ba mu leer. Jawhar moom xam naa ne dégg naa ko, nga doog a jàll nag. Seydina Omar nee na nun kat saa yu yonante bi bu ñu masaan wàcce, bu ñu masaan jox ay aaya Alxuraan, aaya Alxuraan bu masaan wàcc, dañ koy jàng ba jëfe ko doog a jël leneen. Li fekk jëfewuñ ko duñ jël leneen, maanaam dañ koy jëfe ba noppi, dañ koy jàng ba mu dugg ñu doog a jël leneen. Ngi noonu. Wa kullu ma xalla bil iktifaai xayrun min al kasiri sil anaayi, loolu ca nax ju la ko wax. Loo xam dafa néew waaye nag moom fexe nga ba xam ko mën koo jëfe moo gën lu bari loo xam waaw, waaye lu ne nga jàng ko te xamoo ci dara nag, tegale say téere, loolu doy na waar. Naafiuhu aji jariñi xam-xam, allasi mooy xam-xam ba nga xam ne taallama xamlu na alfata cem sa, xamlu na ko lillaahi ngir jëmmi Yàlla, jàlla màgg na waxdahu moom dong, wa allama te mu xam ko nag. Laamaa waxuma xam-xam boo xam ne tuullima xam loof na ko miraa an ngir werante, wariyaa an ak ngistal, dañoo dagg an gi ngir way wi, awil mubahaati wala puukarante bii ci xam-xam ba, fal tadriya na nga xam lii. Dalay wax na xam-xam ban xam-xam moo am njariñ. Jëmmi xam-xam am na njariñ de, waaye waaji ki nga xam ne mooy waaji mooy nit ki dara tax xam-xam bi ñàkk njariñ, ca nam koy wute, ca nam koy wute la. Moo tax ma ne xam-xam bi am njariñ mooy ban? Mu ne mooy xam-xam bi nga xamee ne bi nga koy jàng da nga koo jàng ngir jëmmi Yàlla. Waaw, xam-xam dañ koy jàng ngir ñeent yi Sëñ Tuubaa waxoon. Jàng ko ngir lan? Ngir jëfe. Dama bëgg a jàng ngir mën koo jëfe, ba tey jëmmi Yàlla la. Damay jàng kat ngir lan? Ngir mën a xamal ko xamut, ba tey jëmmi Yàlla la. Damay jàng kat ngir lan? Ngir dundal xam-xam, ngir dundal xam-xam. Wala damay jàng kat ngir jëmmi Yàlla. Yii bu ci nekk day dellu ci suñ boroom, day dellu suñ boroom. Kon nee na xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam boo xam ne waa ji ko xamlu da koo xamlu ngir jëmmi Yàlla, bam noppee nag mu def ca ñett yee ngir dañ ak réer ak xamal ko xamut ak dundal xam-xam, ndax boroom xam dañuy faatu. Waaye nee na xam-xam boo xam bi nga koy xam da nga koy xam la ngir werante, waaw xaaral ma jàng ko ba mu leer nañ ngir su ma demee ci jotaay mën a werante kenn bañ maa daane, wala ngir ngistal ñu ne ii diw ak am xam-xam, wala ba puukarante ñu ne diw fi ëpp yi moromam yëpp moo ci ëpp, ah waa yaa nga nee de nangam, nga ne moom loolu la ci jublu. Waxuñu nag nga yow da ngaa am xam-xam rek ngir Yàlla, nit ñi nag ñooy wax seeni wax, waaye yow moom bu dee yow yaa ko jublu nag foofu la kii ba nekk ne loolu musiba la. Fii Sëñ Tuubaa day tàmbale di jàngale xam-xam bi nga xamee ne ni ko waa ji sàkkoo daa baaxut, dafa mat a wattandiku. Wala lësi du caaginu xam-xam boo xam ne ba tey mi ngi ci xam-xam yi baaxut, suyyidat rëbbees na adduniya àdduna bihi ci moom, li xubbi jaaxin ngir bëgg daraja, wa maqaamin ak maqaama naabihi buy aji yëkkatiku. Nee na xam-xam boo xam ne da nga koo jàng rek ngir mën cee wut am àdduna, addunay keese, ngir lan? Ngir bëgg daraja. Waaw, doctorat kat koo ko am day nekk daraja, nga ne kon xaaral ma jéem a jàng ngir am doctorat, ngir mën a am daraja, ngir fu ma taxawee ñu ne waaw suñu Alioune Badara docteur nangam. Ah, loolu rek a tax. Bari na nag, bari na de. Waaw, wala nga am ci daraja ji kay fu mu ne tëll ñu ne oh diwa nga nee de, ah yow loolu nga ci jublu yow mi koy jàng. Waaw, wala lësi du caagi ne xam-xam boo xam ne yutlabu def na ko saako li taxayuli ngir pexe Bihi ci moom, maanaam ak fiir la rek. Li sarfi kulli xalbin, ngir su wëlbati bépp xol. Faaqili na nga am xel. Xam-xam boo xam da nga koy jàng ngir la ngir bëgg nit ñi jublu la. Waaw, jàng lu bare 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 ngir bëgg ñëpp ñëw, ku nekk indi sa téere, ñu naan diwa nga ne. Waaw, diw de boo demee kalaasam day fees del, nit ñi wër ko, maanaam moom moo ca jublu loola. Lii lépp nag mooy bu dee yow yaa ka ca jublu, ndax xam-xamam ñaare boo ko amee faaw nit ñi mën nañ laa tàgg nangam, waaye yow bul gis lool de, boo ko gisee rek daanu nga. Ba tey lii nag xam-xamu xeetu lasaraar yi ba tey mi ngi ci biir, ndax lasaraar da nga koy jàng ngir àdduna. Bu dee ka koy jàng ngir àdduna, da koy jàng, ñuy bari dañ koy jàng ngir am ci àdduna, am ci alal, am ci daraja, taxaw ci mën naa nangam bu dee ci ña koy def. Waaye dañ ciy wëlbati ay xolit nag. Waaw, di def dottu nit ñi, kaay ma dottal la sa jabar du génnati, kaay ma defal la jigéen loo boo defee le takk ko, yooyu yëpp di yu xaraam, di njabar. Ñu bari dañuy def ne bu xasee ba nekk mbindum alxuraan nekkatul njabar. Ah kay, alxuraan des ci njabar, alxuraan des ci njabar ndeysaan. Fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun. Ba muy xas yahood yi neen loolu wàcce ci Yàlla, wàcce ci yéen ngir bëgg ngeen jàng ko, jëfe ko, ngir ngeen jël ko di ko bind di ci wut alal. Yàlla nee na toroxte ñeel na leen ci loolu ngeen di bind ak alal ji ngeen cay amee. Lañ ci Yàlla musal. Fa kullu man, képp koo xam ne taallama xamlu na al uluma xam-xam ya bi'tinaa in ànd ak sonnee, waaye nag li haasil asiyaa yi ñeel yëf yii, wala mu yetub te tuubut xablal mamaate njëkk deega wal kibari ak mage ga, mu daari kan mbir mu muy aji dabaatal maa la nga xam ne faataxoo raw na ko waxta sixar ca waxtu ndaw wa, fala lahu amut yow ma su'aale ci bisub laaj ba wala xisaab ak xisaab ma si waa wabaalin ndare mbas, ndare aw naqar. Waaw, naqar muy mbugal ak lépp ngi ci biir, ak shiddatu wal azab wal makruh wa malaamin ak yeddel wa azab ak mbugal. Nee na koo xam ne ba muy xam lu lii dong ko taxoon muy xam lu, la koy dimbali mooy mu dellu ginnaaw tuub bala moo nekk mag, te góorgóorlu jéema la ko rawoon ci diggante bu mu dabaatal ko ca waxtu ndawam. Nee na ku defut lii, koo xam ne Yàlla dimbali ko ba mu dellu ginnaaw ba muy xam lu lee taxoon, nee na yowmal xiyaam falaa lahu déddi ko ñeel la ko doo ngay di firee. Léeg-léeg dama naan amul rek moo gën a gàtt. Bis ba Yàlla di laaj ak ba ñuy xisaab jaam yi, nee na loolu mbugal ak yeddaange akoo naqar rek la fay am. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li anna ilmahu ngir naka xam-xamam ba sa yasiiru day mujj xujjatan di aw lay gadan ëllëg yowmal xiyaam alayhi ci moom. Faxsha na nga ragal tilkal xujja woowee lay, ndax nee na xam-xam ba day mujj këpp ci kawam, maanaam mooy mujj nekk sabab bi tax Yàlla di ko mbugal. Ndax Yàlla danaa ko yow kat bi ngay sàkku xam-xam da nga koo defoon ngir nit ñi, dëgg la jàngal nga ay nit, def nga nang, waaye loolu lépp kat du ngir man kat, da ngaa bëggoon rek nit ñi ne diwa am xam-xam, te wax nañ ko. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi jàngale ci benn xadis, su ma joomal Abu Hurayra, teewlu ma ko solo, waaye xadis bi wér na, ne ñett ñi nga xam ne ñooy njëkk a dugg sawara, nee na bokk na ca ab jihaad kat ku doon jihaad ci yoonu Yàlla, maanaam xeex joxe bakkanam, ak koo xam ne fu mu toll dalaa saraxe, ak koo xam ne dalaa jàng xam-xam ak alxuraan. Nee na ki daan jihaad, Yàlla dana ko waaw yow si jihaad ju metti di lu taxoon ko di ko def? Mu daa bëgg a yëkkati diine Yàlla ji. Yàlla ne ko waxoo dëgg, da nga koo defoon ngir ñu ne jàmbaar nga. Mu naa waaw loolu dëgg la. Yàlla ne ko nit ñi waxoon nañ ko nag, nit ñi ne woon nañ diw ak a jàmbaar bu nekkee ci xare bi nangam, ne ko kon nag nit fay nañ la, nit ñi fay nañ la, kon man amoo ci man dara, man taxuma ngay def. Lu tax nga doon saraxe di jël sa alal di joxe? Mu ne dama doon dimbale jaam ñi comme ni nga ko santaan. Mu ne ko waxoo dëgg, dangaa joxe ngir ñu ne nit ki kii de meextaale, kii de ab joxekat la, te nit ñi waxoon nañ ko nag, nee woon nag yaa dàq joxe nangam nangam, kon nag safay am nga ko ci àdduna. Lu tax nga doon jàng xam-xam di jàngale di jàng alxuraan? Mu ne bëgg a laabire jaam. Mu ne ko waxoo dëgg, da nga doon jàng ngir ñu ne diw boroom xam-xam la, di jàngale ngir ñu ne diw moo jàngal ñoom, diw moo fi raw, nit ñi waxoon nañ ko, kon awma sag fay. Moo tax gis nga Sëñ Tuubaa ne xam-xam ba moo mujj nekk lay wa ca moom, maanaam moo mujj dal ca kawam, mu këpp ci mu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nag lii jàngkat yi ak waroom xam-xam yi war nañ cee bàyyi xel lool ci tagg nit ñi. Wallahu taala a'lam. Fanaafiul ulumi, aji jariñi xam-xam yi, xam-xam bi nga xam ne day jariñe aydan ba tey maa mooy bépp xam-xam boo xam ne afaada jariñ na saaxibahu boroomam xashyata xaaliqil ibaad, ragal Yàlla mi aji bind jaam ñi, wa zulla mu jariñ ko tamit ak toroxlu, mu xeeb boppam, wa zuhda ak dëddu, wa kasratal adab ak bari ab teggin, wa jazab te mu ñoddi waa ji liftixaarin jëme ko ci aajo wa jëm ci Yàlla kese, wa tawaaduin ak ci toroxlu. Ba tey wa tahara mu laabal alxalba xol ba, Wa qamaa, xam nga wa nafsahu xamaa, waaye da ngay jël wa qamaa te mu not nafsahu bakkanam. Wa min maasi, waaye da ngay jël wagi ak manaxa gee nga ne wa manaa te mu tere min maasi xaaliqil wara, ci moyanteeg Yàlla ki Yàlla aji bind, Yàlla mi aji bind jaam yi, mbindeef yi, Yàlla mi aji bind mbindeef yi. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam bi nga xam ne daal amal dan la amal njariñ mooy bépp xam-xam boo xam ne bi nga ko jàngee ba noppi xam-xam ba dalaa yóbboo ci nga ragal Yàlla. Tënk baa ngi noonu. Bi nga jàngee xam-xam bi ak ba nga jàngagut xam-xam bi am na différence. Mooy bari na loo ñeme woon ba nga jàngagut, léegi bi nga jàngee kat loola da nga koo bàyyi ngir jëmmi Yàlla, ndax xam nga ne loola baaxut. Saa yoo xamee ne am nga ak defaro bi nga jàngee te xam-xam bi moo tax, xam gi nga ko xam moo tax, suba xamal ne xam-xam boobu amal na la njariñ. Amaa jàng ba noppi mel ne jàngoo, kooku jàngagul ba léegi. Nee na xam-xam boobu, xam-xam bu baax boobu tamit day tax nga xeeb sa bopp, maanaam doo yëkkati sa bopp ci kenn. Dala yóbbu ak dëddu àdduna. Bu ñu nee dëddu àdduna mooy àdduna du nekk sa xol. Waxuñu la bul tabax wala bul jënd oto, déedéet. Waaw, man ngaa war oto ba gën a cher, waaye nag du tax mukk nag sa fukki xel ak juróom dem ci xeeb borom sareetu mbaam bi nga romb, déedéet. Doo ko xeeb mukk, doo ko yëg. Dala yóbbu ci nga bari ay teggin digganteeg sa borom ak digganteeg jaam yi. Waaye xam-xam bu la amal njariñ dana la xamal Yàlla ba tax Yàlla rek ngay soxla woo, doo soxla woote mbindeef yi. Waaw, doo soxla woote mukk mbindeef yi. Yeddi li muxnin karimin naafihin samadi. Suñ ko sama loxo bu ma koy tàllal ci Yàlla rek, xam-xam moo ko yóbbu foofa, xam-xam moo ko xamal boroomam. Ndax da nga xam ne mbindeef yi dañuy jeexal. Yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Yéen nit ñi, yéen ñëpp da ngeen a aajowoo jëm ci Yàlla. Ay miskin ngeen, ñu ñàkk ngeen, da ngeen ne torox jëm ci Yàlla. Yàlla dong mooy ki am la ko doy. Su boobaa nag xam-xam balay xamal loola, kon da nga fay romb mbindeef dem wuti Yàlla. Waxuñu la nag ne jëflante yi nga war a jëflante nit ñi na nga ko dakkal, déedéet. Xam-xam ba dala yóbboo nga wàccee sa bopp, ndax da ngay xam ne yow mii kat ab jaam nga te am na ay moy yooy def te xamoo Yàlla dina nanga sa jaamu Yàlla nangam nangam, moo tax doo xeeb kenn. Nee na xam-xam ba day mujj laabal sa xol, dala yóbboo nga not sa bakkan, ndax da ngay xam bakkan loraange yim la mën a andi. Waaw, loraange yim la mën a andil, ndeysaan. Xam-xam ba dala yóbboo ci bàyyi mooy Yàlla. Nee na xam-xam, ki ku jàng xam-xam te nga gis ne xam-xam bi jariñ na la, lii xam-xam bu baax la. Amal la si ndaal xam-xam boo xam ne lam yekku nekkul haaka saa nii ma ko waxee, wala waajoo jàng xam-xam joo xam ne bi mu jàngee ba nekkul ci nii ma ko waxee, gisul ne xam-xam bi dool na ko ak ragal Yàlla, gisul wàcce boppam, gisul ak dëddu àdduna, yóbbuwu ko mu bari ay teggin, aajowoo jëm ci Yàlla, bàyyi mi defi di wàcce boppam, laabal ab xolam, xam-xam ba tax na mu not ba kanam, xam-xam tax na mu bàyyi ay mooy Yàlla, koo xam ne melut noona, falam yem nax du tere xadan ëllëg yowmal xiyaam min naari rabbina, ci sawara sunu borom, naam nee ma waaw. Nee na kooka xam-xamam ba xamu lu mu koy jariñ, waaye du mbugalum Yàlla. Xam-xam ba mënu koo musal ci mbugalum Yàlla saa borom. Lañ ci Yàlla musal. Loolu nag ku nekk yaay xool sa bopp ba xam li nga jàng ba xam demee na nii wala déet. Bu ca demoon nga gaaw góorgóorlu sama maas gi. Xam-xam yëpp ban moo ci gën? Mu ne wa afdalul ulumi, la gën ci xam-xam ya bil itlaaxi, ci ak joyal, muy ci lépp lépp boo boolee lépp bayiwuma benn. Tawxiidu rabbina mooy wéetal Yàlla sunu boroom, ala ittifaaqi, ci dëppoog boroom xam-xam yi. Wa baadahu, ginnaaw ba, at tafsiru, firiga lil quraani, ñeel alquran, xam-xam bi lay jàngal firi alquran. Summa al xadiisu, topp xam-xam bi lay jàngal firi xadiis. Xaalahoo, wax na wax ji ad daymaani, al imam Daymaani, Muhammad ad Daymaani, borom xaatimatu tasawuf, ndeysaan. Xam-xam yépp ba ca gën mooy xam-xam bi lay jàngal nga xam Yàlla teg ko palaasam, nga xam ne doo jël mbubbum Yàlla mukk di ko solal mbindeef ak kooka loo xér xér ca moom. Da ngay xam ne Yàlla moom mooy aji bind ji. Sëñ Tuubaa nee na wa xayrullahi lillaahi, ku dul Yàlla moomeelu Yàlla nga. Kooka nag mënee su koo yemale keneen, mënee su koo yemale keneen, ndeysaan. Yonent bi loo ko fonk fonk, bul ko jox mukk mbubbum Yàlla de. Du moom mooy wërsëgale, du joxe doom, yorut wërsëg, yorut nangam. Manees naa jaar ci barkeeb nag ñaan Yàlla mu may la. Sa sëriñ bi loo ko fonk fonk, bu ko jox mukk mbubbum Yàlla de. Waaw, ko jox mukk mbubbum Yàlla, xamal ne ab jaam la bu Yàlla may. In huwa illa abdun an'amna alayhi. Kon wéetal Yàlla, lu tax mu gën ci xam-xam yi? Ndax wéetal Yàlla kat bu ko nit ki amee, lu mu metti metti, donte mbugal nañ ko, donte sonn na, waaye dana mujj texe nag moom. Waaye ku amul wéetal Yàlla nag, loo sonn sonn ci yeneen jaamu Yàlla yi, Kooku moom yowmal xiyam da dut am dara. Mi ngi mel ne ki tabax ba mu kawe, tabax ba daano bañ xoolee nekk amul fondement, mooy tawxiid. Ban xam-xam moo ca tegu? Mu ne xam-xam bi lay jàngal nga xam alxuraan, xam atte ya, xam nangam. Ndax kat ñu bàyyi xel ne atte yii ñu lay jàngal ci téere fiq yépp ci alxuraan ak xadis rek lañ ko jële de. Maanaam sa julli yeeg ñaata rakka la yooya nekku ne dañ koo ber mu nekk ne déedéet, dañoo dem ci alxuraan jàng ko mën koo firi, xool atte yi ca nekk ñu génne ko, dem ci xadis jàng ko mën koo firi, génne atte. Loolu moo doog a tudd fiq. Mooy borom xam-xam yi, maanaam alxuraan ak xadis dafa mel ne am pepp la rek. Borom xam-xam yi nag ñoom ñoo ko bojj, foof ko, soq ko ba mu nekk sunguf. Sunguf si nag njóobeen bi bëgg laax mën naa defar laax, kii bëgg a def nangam mën naa defar nangam. Loolu nag mooy fiq. Kon alxuraan faaw ñu firi ko, bu ñu ko firi duñ mën a xam atte yi. Kon xam-xam bi lay jàngal tafsirul quran, nga xam ne mooy xeetu mustalax yaag usulul quran, taalif nañ ci lu bari. Al imaamu Suyuti nee na xam-xam boobu moo ca tegu, ndax kat foofa la atte ya njëkk ya gën a dëgër fa lay génne. Bu ñu noppee atte ya ca tegu nag doo ko génne ci xadis. Bu jàllee ban moo ca tegu? Mooy xam-xam bi lay jàngal xadis, ndax ba tey xadis ci la atte yi di génne. Lu bari looy def dañ naa defal nangam, ndax lii tegtal bi mu ñu ne lan, mu ne ndax xadis ba nee na nangam. Kooku nag dañoo mën a jàng ba mën a firi xadis ba. Defal nangam, lu tax ñu ne alxuraan nee na nangam, ñu ne kon kat kon ndeke dañoo jàng ba fi mën a firi alxuraan la mu wax, ñu koy doog a dégg, ñu koy doog a dégg. Ndeysaan. Al imaamu Daymaani waxoon na la ca kii ba ne la boroom xam-xam bu may indi ay waxam dinaa tudd turam bam leer naññ. Moo tax mu ne qaalahu Daymaani. Fii nag li nga fiy dégg mooy lan? Mooy léeg-léeg njuumte yi ñuy faral di wax naan Sëñ Tuubaa day tere firi alxuraan. Loolu moom wax dëgg yàlla murit bu xam dëgg-dëgg war na koo wattandiku, ndax loolu day tuuma ju ñaaw sax, ndax firi alxuraan daa bokk ci lislaam, daa bokk ci lislaam. La ko dale ca saxaaba ya, dale ca borom mazahibul arba, borom xam-xam yépp daa ko jàng, daa ko jàngale, daa ko kii. Kon nag boo nee Sëñ Tuubaa da koy tere, loolu moom da nga tax sax nit ki xas ci Sëñ Tuubaa lu mu wax ko ci lu mu koy doo fekk ci yow la rek. Sëñ Tuubaa mënta ñëw fekk lu diine santaane rafetlu ko di ko jàng, mu nekk ak fànn carrément gu ñuy jàng. Nga ne am na kuy dem université loolu dong lay jàng, te loola waroom xam-xam ñoo ko bind taalif ko lépp teg, nga ne da koy tere, loolu njuumte la. Ñaareel baat Sëñ Tuubaa day tagg ñiy firi alxuraan, te moom Sëñ Tuubaa ji boppam bind na bi tafsirul Jalaalayni bii nga ne firi alxuraan la, moom bind na ko ci loxoom bu tedd ba, min moo xam ne man am naa ko, ñu bari am nañ ko. Daa ko jàng, daa ko yër lu bari. Gis nga ba muy jox addiya ndeysaan waa kër maam Abdoulaye Niass, tafsirul Jalaalayni la leen joxoon addiya. Kon nag kuy tere firi alxuraan moom doo jël téere bu ñuy firi alxuraan di koy joxe addiya. Ba ca tegu mooy Cheikh Mouhamad ad-Daymaani mii taalifoon xaatimu tasawuf, nga ne moom la Sëñ Tuubaa di taalif téere nii ci Masaalikul Jinaan. Ba ko Sëñ Tuubaa di tudd dafa indi melo wax dane wa cheikhina al mufassiri al qur'aani Muhammad al mansuubi li Daymaani. Gis nga tudd gi mu ko tuddal métier ma, Sëñ Tuubaa da koo indiwaale firikatu alxuraan bu mag ba di ko ca tagg. Kon nag Sëñ Tuubaa nu muy teree loo xam ne moom ka koy def maanaam di ba noppi di tagg keneen ko koy def, loola xel nanguwu ko. Ba ca tegu mooy lan? Boo demee ca tasawudu subaan dane wa baadaha la budda min alaati lil baxsi fi l hadisi wal ayaati. Nee na ginnaaw bi nga amee yenn xam-xam yi, am na nag jumtukaay yoo xam mënoo koo ñàkk. Nee na faaw nga jàng naxwu ak aruud ak bayaan. Ñu ne ko waaw, suñ jàngee lu ñu koy doyee? Mu ne ngir nga mën a dem gëstu ci xam lu alxuraan wax ak lu hadis wax. Kooku xam nga da koy digle waaye terewu ko, terewu ko. Am na ñoo xam ne dañ naan waaw lii du waxee Sëñ Tuubaa waaye ad-Daymaani moo ko wax. Waaw wax waaw, léegi bu doyut Sëñ Tuubaa lu mu ciy indi? Kon bu fekkee Sëñ Tuubaa wax ji da koo doyut, maanaam moom andut ci wax ji, lu mu ciy indi, lu mu ciy indi? Tey Sëñ Tuubaa ci ginnaaw nee na wa kullu ma fiihi saxiixun usbita fa xasini sana bi asbita. Nee na lépp lu nekk ci masaalik bii waaw wér na, wér na. Kon kay wax doyloo ko, jàpp na lu baax la, moo tax mu dem jëli ñu andil ñu ko. Bu fekkee doyu ko kay nooy fekk wax joo xam ne du dëgg, baaxut, wérut, nga ñëw di ko andi sab téere. Kon loolu lépp ay wax la, waaye doy na sëkk. Tafsir alxuraan am maanaam fànn la gu ñuy jàng ci diine, waxuma ci murid wala ci diine la bokk. Kon boo demoon te jullit ña nekk feneen beneen dëkk nga leen sama sëriñ ku baax la waaye day tere firi alxuraan, dañ naan la kookee kon baaxut. Loolu lañ lay wax de, ndax dañ naan nu mu mën a fekk lu sax ci diine ji leer nañ bokk ci mu di ko tere.
Kon bu fekkee nettali bi wér na, lan moo xew? Li xew mooy Sëñ Tuubaa jamono yi muy doog a ñëw, ndax ñi ko nettali nettali bu yàgg la, jamono yi muy doog a ñëw, dafa na am na bu yàgg, am na bu yees, waaye jamono ji muy doog a ñëw daa am lu xewoon. Li xewoon mooy lan? Mooy nit ñi dañ daan fowee alxuraan. Sëñ Musaa Ka wax na ko, lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel na lambaay. Bokk na ca lam wax mooy kaang ak i fóori, kaang ak ay fóori, ñu mokkal alxuraan am xam-xam faf di jaanillaahi, di jël alxuraan di ko fowe, boole yi njaabi na ñuy sol seen ay sëñ Saamay def na conférence bu amul morom, tabarkàlla, di jël alxuraan di ko firi di ci wax luñ xamut. Mu doon leen ko wattandikuloo nag. Moo tax sax wattandikuloo sax la ñuy wax, Sëñ Tuubaa da daan wattandikuloo. Kon lu ñu war a wax, kon Sëñ Tuubaa daana wattandikuloo kuy xuus ci alxuraan te xamu ko. Wa isaa raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa arid anhum hatta yaxuudu fi. Boo gisee kuy xuus ci suñu aaya di wax lu mu xamut, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku moom bul toog ak moom sax. Ataquluuna ala allahi ma la taalamun, ndax da ngeen waxal yàlla lu ngeen xamut, ne ci téere bi di tafsir te xamoo ci dara. Loolu baaxut de. Li taftaru ala allahi alkasib, ndax da ngeen sosal yàlla aw fen, naan lii dagan na, lii def na nangam, lii alxuraan a ko tere. Sëñ Tuubaa daa ñëw rek jaar fa alxuraan jaar ak fa yonent ba jaar rek. Kon lu Sëñ Tuubaa di tere mooy la lislaam tere woon naka jekk, mooy kuy xuus ci alxuraan di ci wax lu mu xamut. Amaa ku jàng mboole matière yi ñu war a jàng ba tax muy firi alxuraan, kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane même bu fekkee dafa juum sax dana am tuyaabay defar, te moom jàng na la mu war a jàng. Mooy médecin bu jàng la mu war a jàng ba noppi, kooku kenn du ko tere opéré. Bu même bu opéré sax kooka faatu, dañuy xam ne lii dogal la rek, waaye moom jàng na li mu war a jàng. Waaye ki jéggu dara di opéré nag, kooku dee su ko jéggal moom, kooku dee su ko jéggal. Ba ca tegu te mooy nañ xàmme tafsir ak jël téere buñ tafsir ba noppi nga di ko leeralaat. Li ëpp ci jamono ji tafsir daanaka bareetut. Li am mooy da ngay jël tafsiru al imaamu Sa'di, waaw, wala as-Saabuni wala Ibnu Kathir, nga jël tafsir ba teg di nettali li tafsir bi wax, nga ne yow tafsiroo tafsir Ibnu Kathir wala Ibnu Abbas ngay def. Loolu nit ñi xàmmewuñ ko. Waaw, tey wax ju mel nii mën naa tax nit ñi di daw xam-xam. Maanaam ñu bari dañ ci sukkandiku ngir daw xam-xam rek, naan waaw alxuraan nangam nangam nangam, waaw daa am biir, biir gi am na biir, waaye ñun biir gi kenn santuñu ko. Ñun li ñu sant rek mooy liñ ci mën a génne ci ay àtte rek, ñun loolu lañ soxla. Ku nekk la nga mën a xam rek nga cay xam. Kon jàng xam-xam bu lay jàngal tafsiru alxuraan mooy deuxième position, moo ca gën. Ba ca tegu ndax lan àtte alxuraan, àtte ya foofa lay génne. Waa kay foofa lay génne. Duñ waxit ne àtte ya génn ba noppi kon nañ bàyyi alxuraan noona, déedéet. Alxuraan daa dafa lëkkaloog jamono, fu mu toll day dox. Kon duñ ko firi ne kon jeex na, jeex na, déedéet. Alxuraan du jeex mukk, mook àdduna sa solo, moo raw àdduna sax. Ginnaaw ba jàng xam-xam xadis mën caa génne àtte ya moo ca tegu. Ban moo ca tegu? Mën a wa xayruha, aji gën seen, ginnaaw ba yooyu jàlle aji gën seen, ban moo ci gënaat? Min baadi za, ci ginnaaw bii ban mooy xilmul xadis. Wa zayni ak ñaari yee, ñaari yan la? Tafsirul quran ak tawxid. Ginnaaw ñaari ban moo ci gënaat? Mu ne xilmu tafaquhi, mooy xam-xamu dégg fiq, xam-xamu fiq bi xëyri may ci lu bokkut ak benn fen. Kon ginnaaw boo amee jàngee xam-xamu tawxid bi lay jàngal nooy wéetale yàlla, jàng xam-xam bi lay tax nga xam alquran, loolu nag du ñëpp a cee yebu, ka ko xam rek. Jàng xam-xam boo xam ne da lay jàngal ni ñuy génne xadis, ginnaaw ba yooyee jàllee, xam-xam bi gënaat nag mooy xam-xamu fiq. Fiq mooy lan? Fiq mooy li génne ci alquran, maanaam alquran dugub la, du ñëpp ko mën a bojj, ñag ka ko mën a bojj moom naa dem, ki ko mënta bojj nag kooku la ñuy tere. Xadis dugub la, ka ko mën a bojj man cee génne sunguf na dem, na bojj génneel ñu ñun ñoo xamut. Bañ ko bojjee ba noppi la ca génnee nag loolu mooy fiq. Atte yañ génnee ci alquran ak atte yañ génnee ci xadis boo ko boolee mooy fiq. Moo tax ma ne fiq moo ca tegu. Moo tax boo demee ci alxuraan doo gis moom mu naan la julli suba ñaari rakka la nangam, déedéet. Waaye nag istinbaataat yi ñuy def mën nañoo dem ci alxuraan ballu fa ak xadis doo ko xam rakka yi ñaata la, doo la koy jàngale yow. Ginnaaw xam-xam fiq ba ca tegu mu ne wa baada dil mazkurati, ginnaaw yi nga xam ne moom la ñu tudd, ban moo ci tegu? Mu ne al alaatu, jumtukaay ya. Ani danaa jublu xalal xasabi, ca kem aajo ja, ca kem nit ki soxlaam fa mu jëm rek. Yaa xudaatu, yéen way jub ñi, kan naxwi ni ki naxwu, wala aruudi ak xam-xamu aruud, wala bayaan ak xam-xamu bayaan, te moo di xam-xam balaaxa, wa lugatil arabi, arab ak làkku arab, wal maani ak maani, ba tey mooy xam-xamu balaaxa rek. Al alaatu fii buñ ko waxee mooy lan? Mooy jumtukaay yi lay dimbale ngir nga mën a xam alquran, ngir nga mën a xam xadis, ngir nga mën a dégg fiq.
Jumtuwaay yooyu nee na nag mi nga aju nag ci kem yow sag bëgg rek. Am na xam-xam boo xam ne boo ko bëggee dañ laa fa mënoo ñàkk jàng matière yee. Kon yow loolu nga soxla, maanaam kii dem tool moom soxlawut ab saak wala ay kaye, déedéet, am na jumtuwaay yum soxla. Kooku kon na jël radu gopp. Kii jàng ca école ba moom soxlawut gopp, soxlawut ay kele wala ay wiis, lam soxla mooy kaye, bic ak ay téere xam-xam. Kon xalal xasabi ci kem rek càkkutéef la, kem aajo ja rek. Lu mel ne xam-xamu naxu nga xam ne moo lay jàngal maska, nga ne bu ko nit ki xamut kooka dana wax tooxi doona. Waaye ca taxaw daan ne Yàlla nee na ci alxuraan ñi mu ragal ci jaamam ñi, maanaam jaamam ñi nga xam ne Yàlla moom da leen a ragal, nee na mooy boroom xam-xam. Ñu ne ko fa mu wax, mu ne innama yaxsha llaahu, déggal laahu min ibadihi l ulamaa. Kooku lu tax mu yàq-yàq boobu, déggin boobu lan moo ko yóbbu mooy ñàkk dégg naxu. Ndax bu xamoon ne innama yaxsha laaha gi mooy maf'ulun bihi, xam ne ulamaa mooy faa'il ji, kon du am problème, kon du am problème. Waaye innama yaxsha laahu la wax, kooku ñàkk jàng na ko. Kookee nag moom mënta bojj, kooku moom pepp moom alxuraan mënu koo bojj. Kooku nag dañ ko koy tere. Kooku nag du Sëñ Tuubaa moo ko tere, waaye lislaam ci boppam moo ko tere. Sëñ Tuubaa daa ñëw di ko fàttaliwaat rek, moo ko tere. Waaye ki mën a bojj nag mënoo ne ko moom dama lay tere bojj, wax dëgg Yàlla. Kon xam-xamu naxu maanaam dana la jàngal maaska lu bare bare yi ñuy wax léeg-léeg ay bayri Sëñ Tuubaa yu siiw nit ñi di ko firi di ci daanu defe ne noonu la, fekk Sëñ Tuubaa mu waxut loolu. Man la ka nit dunyaa wa uxraa samadu maa indahu googu ñuy wax, nga ne Sëñ Tuubaa li wax mooy Yàlla de moom loo na ma lam ma tànnal dencal ma ko, lam ma tànnal fa moom Yàlla moom loo na ma ko. Ñu ne ko ban diggante la la ko moom la, mu ne moom loo na ma ko ci adduna, moom loo ma ko ci àllaaxira. Kay firi nag déggul na comme nee na malaka ni moom loo na ma rek, gis adduniya wa uxraa rek mu daan Yàlla moom loo na ma adduna ak àllaaxira, daal di firee noona ngir lan ñàkk a dégg naa ko. Buñ bàyyi woon ñi xam di wax de moom tabaarkàlla, waaye sama maas gi rek bëgg a siiw. Ak xam-xamu arud, arud mooy xam-xam bi jàngal wàllu way, way wu rafet, way wu jub, xeetu baxru yi. Kooku nag ka jëm ci wàllu way moo koy soxla, wa naxu moom ñëpp a koy soxla moom. Wal bayaan, xam-xamu bayaan ak maani même wax mooy xam-xamu balaaxa. Luy balaaxa? Balaaxa mooy wax ju rafet, mooy alxuraan li mu gën a lépp rafet gi mu rafet, li mu gën a koy mboolem luy xeetu wax. Li tax alxuraan di ay arab yu ñu ràbb, te arab yi nàmp arab dégg ko bañ leen ciy tagg, mënuñu indi lu mel ne alxuraan. Bu doon baat yi donc mën nañ ko, waaye nag ni ko suñ borom ràbbalee lu ci nekk fa mu ko dugal, loola lañ mënut. Looloo tax ki dégg arab mën a way ba booyee nit ñi di ko yëpp naan kii du nit, moom bu demee ci alxuraan xëm jom bi. Mooy bayaan, xam-xam bayaan ak maani, xam-xam badi, yooyu yëpp ci xam-xamu balaaxa la bokk. Luga arabiya moom mooy làkk, mooy baati arab yi nga xam li muy firi, nga xam li muy firi. Baat bu nekk daa am ay firi, buñ ko dugalee fii am na lu muy firi, buñ ko dugalee fee am na lu muy firi. Bu Sëñ Tuubaa ne mallakanil qur'aan, Yàlla moom loo na ma alxuraan, nga xam ba xam luy moom. Subaa nga xam ne alxuraan kat kenn mënu koo moom, ndax alxuraan melow Yàlla la, melow Yàlla la, melow Yàlla. Kon kooku moom da ngaa moom Yàlla, te Yàlla mënee su koo moom. Nga delluwaat ci arab, nga dem xool baati arab ba xam mallaka nii lan ak lan lay firi. Mooy jox na ma ca sañ-sañu ma di ca sobbax ni ko nu ma neexe, xamal na ma xam-xam yi nekk ca biir, xamal na ma, mën na ma caa may lu bari, su ma bëggee daal mën naa ko caa ñaan, mën na may na ma soppax ni ko, waaye alxuraan kenn mënu koo moom, ndax meloo Yàlla la. Loolu leer na, ñi jàng xam nañ ko. Meloo Yàlla nag kenn mënta wax ne Yàlla meloo bii maa ko moom, loolu mënta nekk. Ñaareel baat loolu des koy wax, man da ngay dégg ñu ne diw de borom alxuraan la, te moo ne jubluñ ci de daa moom alxuraan, waaye dañoo bëgg na Yàlla may na ko ci alxuraan ba fu ko neex mu tari, si diw de borom alxuraan la. Waaw, wala nga gis ko yàgg ci ab dëkk lool, waaw, yàgg Tuubaa lool, nga ne ah sa waay kay, sa waay moom Tuubaa léegi, est-ce que moo ko moom? Déedéet. Kon xeeti waxin yooyu yëpp day indi ay lënt, bu ñu bàyyoon ña xam di ko wax kon danañ mën a mucc ci ak réer. Su ko defee nit ñi di yuuxu nangam nangam tax ñu tuumaal Sëñ Tuubaa, loolu ñu waxal ko ko. Su ko defee nag wa ña nga xam ne ay weddikat lañ, ñu leen woowe ay wahabi nangam, dal ci kaw Sëñ Tuubaa. Ñoom bu ñëwee duñu wax ne taalibe yee déggu de, ci Sëñ Tuubaa ci wala ñuy dal, daane xoolal li mu wax fii, nee na moo moom alxuraan, kon moo moom Yàlla. Loolu lépp la ko yóbbee nag mooy ab taalibe bu xamul rek ndeysaan. Kon xam-xam yépp tawxiid moo ca gën, mooy xettali ni ko mu tawxiid moom mënoo mucc. Ba ca gën mooy xam-xam bi nga xam dana jàngal nit ki mu ñu mën a dégg atte yi ñu Yàlla jox ci alxuraan. Ba ca tegu mooy ñu mën a dégg atte yi ñu yonent bi jàngal ci xadis. Ba ca tegu nag mooy la alxuraan ak xadis jur, ñu koy tudde fiq, nga ne mooy suñuy jaamu Yàlla. Bu ca tegu nag mooy boo noppee nag xeetu jumtukaay xam-xam yi nga soxla, usul ak bayaan ak luga arabiya ak naxu ak nangam, na leen lu ci nekk fa ca nit ki soxla rek mu dem rooti ko foofa. Wallahu aalam.
Wa afdalul amali, li gën ci jëf yi, maa mooy jëf joo xam ne taaddadat, dafa limu, dafa baamu, dañ koo def ak a defaat. Lëxoo am na moom jëf ji fawaidu ay njariñ. Lëxoo ñeel na ko fawaidu ay njariñ. Ka ilmin, lu mel ne xam-xam boo xam ne xad sabata sax na, yedd faxu ngay jël, yedd faxu nga jóg jël xan jahli si jahli, yedd faxu di jañ, sabata sax na, xad sabata sax na, yedd faxu di dàq, di jañ, xan jahli zi Jahlin wala si réeruk boroomuk réer, wa qubuxin ak ay bon bon, di ko dàqal ay bon bon. Wa kulli ma ak lépp loo xam ne yen faxu dana jariñ li si rachad ñeel boroomuk jub. Maanaa xam-xam wala boog jëf, bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy jëf joo xam ne dafa baamu. Nga suñ borom bi mu bëggee julli fóot suñu xol yi da koo baril ci biir bis bi, da koo baril bis bu nekk nga julli ci juróomi julli, nga julli ci juróomi julli. Naka noonu jëf yi tamit, jëf joo xam ne da nga koy baamu, xam ne doo ko def tey ëllëg di ko tëbal, la ci gën rek mooy jëf juy baamoo ko baamuwaat. Ba noppi nag jëf ja làq ay njariñ yu bari, nga ne jëf ja boo ko jëfee day dundal. Bu doon saraxe, misaal nga ne bis bu set dinaa saraxe aw mburu, dinaa saraxe aw mburu, nga bañ koo jëlal, bañ koo jëlal. Waaye gis nga ne saraxe mburu mooma dafa làmboo dundale te Yàlla tax, waaye dafa làmboo leel ku xiif, nga jox ko nit, nit ki lekk mën na caa dagg may keneen, mën ngaa sarax kooka sarax keneen, leneen nang ca. Maa nga ne bis bu set dinaa jàngale, loolu jëf la, waaye gis nga jëf ji dafa bari njariñ, ndax jàngale mi day tasaaroo kee jariñu ci. Léeg nga jàngal kenn, kooka am xam-xam jóge fi dem jàngale keneen, te lu yàgg-yàgg nag sa tuyaaba day ñëw. Moo tax sax mu joxe ci misaal ka ilmin, ni ki xam-xam boo xam ne xad sabata sax na ne yedd faxu day jeñ, day dàq an jahli si Jahlin wala si réer boroom réer, wa xubxin ak ay bon bon. Xam-xam boo xam ne boo ko jàngalee nit ki da koy dindil ak réer, waaye da koy gindi ba du jëfati lu bon. Loola bokk na ci jëf yi am njariñ, moom jëf la. Naka noonu jëpp jëf joo xam ne boo ko defee dara mën a jariñ jaame Yàlla yi, man na ngaa gas ab teen, na ngaa def nangam, nga xam ne tuyaaba ji day yaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko waxee ci xadis ba, bam ne jëfi doomu aadama yépp bu xasee ba ak ruuxam rot rek jëf ja day dagg, illa min salaasa, ba mu des ñett yooyu mu waxoon, ñett yooyu mu waxoon. Ni ki xam-xam moom jàngaloon jaam yi ñu continuer di ci jariñu. Ndeysaan mu ne sëñ Sàmbay nga ne ba léegi tabarkàlla ña jàngaloon ay téere xam-xam tabarkàlla. Wala lu mel ne koo xam ne daa am sarax bu mu saraxee woon, teen bu mu gasoon, mu continuer rek, ndeysaan, teen bu mu gasoon mooy sadaqa jaariya, tabax ab kër ba mu kii mu jox ab sëriñu daara, nga ne ba àdduna tukki kooku moom Alxuraan ja ña fa jàngee buñ sampee daara ñooñu seen Alxuraan ja ña fa jàngewaat ka ca xam dara, ka fa ñëw laaj masala ñu wax ko ko, loolu lépp tuyaaba lay doon. Wala boog mu bàyyi fi doom joo xam ne da koo yaroon ci diine, doom ja continuer di jaamu Yàlla, lu doom ja jaamu Yàlla rek tuyaaba ja day fekki bàyyi jooja. Kon lépp lu nit ki mën a def te mu jariñ, mën a jariñ jaam wa kullu ma yanfa'u, wa kullu ma ak lépp loo xam ne yanfa'u day jariñ li ci rasaat ñeel boroomu njub. Wama ak lépp loo xam ne tamit yu saf fii bokk na ci li gën ci jëf yi, wama ak lépp loo xam ne yu saf fii day sellal alxalba xol ba. Jëpp jëf joo xam ne dafa jëm ci wàllu raxas xol, muy wàllu tuub, wàllu salaatu ala nabi, wàllu jikko yu ñaaw yi nga góor ko ba mu dañ sa xol, jëf yu mel noonu ñu ko jàng Alxuraan day raxas xol, siyaare ji armeele. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na baa yëg ngeen ne seen xol day xumaag ni weñ gu ñuul di xumaage. Ñu ne ko weñ gu ñuul de bu xumaagee boo ko joxee tëgg bi rek bàyyi Caam, waaw, wala sëñ màggat taal bu ko dóoree ay marto rek xumaag ja dañ. Xol moom bu xumaagee moom nu ñu koy defare, mu ne bokk na ci ñaara siyaare ji armeel ya, xam ne ñii tëdd fii yéen a doon ànd di dox ak lekk ak naan, da nga mel ne ñoom, loolu mën la laa jàjji. Ak lan? Ak jàng Alxuraan di ko settantal. Loolu mooy daggi ab xol. Ba tey nag istixfaar dana ko defar. Kon jëpp jëf joo xam ne day sellal xol, jëf jooju bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi. Li sellal xol lan la? Mu ne waxoo moom nag maa mooy jëpp jëf joo xam udim saxalees na minhu ci moom, minhu saxalees na min ci moom. Wa in xulli la ak doonte néewalees na ko, xaalahoo wax na wax ji alxakim. Ndeysaan, jëf joo xam ne day sellal sab xol ba noppi nga saxal ko nag, doo ko def tey ëllëg nga tëb ko, nee na jëf jooju bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi. Loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci benn xadis, kon boroom xam-xam dañ koo tuxal rek.
Dañ koo laaj na ko waaw, ayul a'maali ahabbu ila Allah, jëf yi ban jëf moo ci gën ca Yàlla? Mu ne adwamuha, jëf ja ca gën a sax, ji nga xam ne doo ko def tey di ko jëlal, dafa sax. Wa in qalla, ak doonte loolu dafa néew. Loolu suñu yaay Aysatu al-Buxaari yu nettali ko. Moo tax da ngay gis ñoo xam dañuy dajale xasiida yu bari, dajale fee ab jukki, dajale fee man dinaa def fii junni istixfaar nangam nangam, junni nangam, te kat buñ taayelee bàyyi ko, wala ñu sonn, wala ñu dem ba gis ne seenum liggéey mayatule ko ñu bàyyi loola. Gis nga lañ defaroon lépp, wax dëgg Yàlla lu bari dana ca yàqu. Kon jëlal lu néew lu yem rek, bu dee 100 istixfaar la wala 100 salaat ala nabi ci bés bi, nga séddale ko, su ma jullee jàng 10, su ma defee nangam, loola baax na. Waaye nag na sax, na sax. Waaye nag yenn lu bare bare bari dem ba doo ko attan, boo amee xew wala bu dara boo tukkee mën koo tëb, wala léeg-léeg nga xaw a tàyyel, loolu baaxut. Wa maa yusaffil xalba, lépp luy sellal, wa maa yusaffil xalba, lépp loo xam day sellal xol, wa huwa te liy sellal xol nag maa udim, maa mooy loo xam udim saxalees na minhu ci moom, wa in xulli la lum néew néew, lum néew néew. Bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi, wa kullu ma lépp loo xam ne saqu la diis na ala nufuusi ci bakkan yi. Lépp loo xam ne dafa diis ci sa bakkan, yow da ngaa seetlu ne yow kat lii dafa diis sa bakkan lool, waaw, boo koy def da ngay tayyeel nangam. Julli ñu bari bu ñu koy def dañuy tayyeel, ñenn ñi mën nañoo seetaat match 90 minutes ñu dem prolongation, nga ne dafa match ba daa gaaw, wala làmb ji daanaka ba nga jullee takkusaan ma nga tàmbali waajaa yaag nangam nangam bañ julli gee, làmb ja doo ko jeex te doo ko yëkkat. Waaye imaam ji bu jullee julli 7 minute dong nga di ko sikkal, waaw, sunu imaam ji moom ni muy jullee nangam, loolu bakkan moo koy def. Léegi boo ko bëggee saafara nag, da ngay xool jëf yi nga xam ne da ngaa gis ne sa bakkan da koo bañ, yow nga di ko def. Kon bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy loo xam ne da ngaa seetlu ne sa bakkan da koo nanguwut, nga di ko ca forcé. Radiyallahu anhu, sëñ Tuubaa borom téere bi nee mas naa togg lu ñam wu neex lool, ne nañ ko defar nam gën a rafete. Xam nga ña koy defar dañ koy sellal lool, defar ko ba mu rafet, rafetal ko ba mu ñëwee mu ne ubbi leen, ñu ubbi, nee na mu xool ko xool ko ba gis ne bakkanam bëgg na ko, mu ne tëj leen ngeen séddale ci gaay yi. Waaw, dama doon yar sama bakkan rek. Waaw, ndeysaan. Kon won ko bakkan bi ba mu xemmeem ko, nga xañ ko ko, nga xañ ko ko. Loolu nag nee na kamis li infaaxin, kem dundale, mooy dépenser sa alal ngir Yàlla, li sax seen ñeel sa jëmm joo xam ne baxi la nay na, wa saw mi ak koor li sharahi ñeel aji foqale, wal xumuuli ak suux ak nëbbatu, li mubtaxi shuhrat ñeel aji sàkkoo siiw, wa tafdili ak i ngëneel aku gënal. Ndeysaan. Ku mel ne koo xam ne moom dafa seetlu ne moom dafa nay, na góorgóorlu di jéngu, di fipp, di joxe. Waaw, léeg-léeg nga yor sa 5000 bëgg ko lool, nga gëmm rek sànni ko sëriñu daara ba, nuyoo ko ko dem sa yoon. Waaw, wala nga gëmm rek nuyoo ko sa dëkkandoo bi. Waaw, wala nga génn jàkka ja xool koo xam ne bi ni nga ko gisee daal xaw naa ndeysaanu, xam nga ne kii dépassé, nga nuyu ko rek, ah bàyyi naa nga nuyoo ko, ah loolu kat xéewal la. Te kat yaa ko gën a bëgg. Wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskina. Waaw, ñu toggal la ab reer bu neex a neex, nga ubbi ko xool mu neex lool rafet, nga ne lii woo sa gone, jëlal yekk bii nga joxal ma ko bàyyi Jóob. Waaw, jënd sa cere lekk. Xam nga ne bëgg nga ko de, waaye nga wa yusiruuna ala anfusihim, loolu daa bokk ci jikko yu rafet yi. Loo bëgg loolu nga jox ko keneen. Ndeysaan. Kon ku nay li wuuteeg bakkanam mooy joxe, buy joxe bakkan bi day waaj a dee, kon nag na joxe. Ki nga xam ne dafa seen dafa bëgg lekk, kooku na góorgóorlu di woor, xañ ko bakkanam. Ki nga xam ne dafa gis ne moom dafa bëgg àdduna, bëgg a siiw, bu ñëwee ñu teg ko ca kaw, loolu gis na ne loolu la bakkanam bëgg, na yar bakkanam te jéem a suux, maanaam jéem a nëbbatu. Fépp foo xam ne xam na ne bu fa demee dañ koy kaweel, te loolu dafa neex bakkanam, mu bañ faa dem, wala bu fa demee mu làqatu ndànk, mu làqatu ndànk. Kon loolu bokk na ci li gën ci jëf yi, mooy li nga gis na sa bakkan da koo bëgg nga xañ ko ko. Mooy Yàlla yi nag, gan mooy Yàlla moo ci gën a bon, Yàlla na Yàlla musal ci yëpp, mooy wa aqbahul isyaani, gën gaa boni mooy yi, maa mooy goo xam ne xassaahu wowal na ab xolam, taqsiyatan ak wowal, wa ansaahu te mu fàtteloo boroomam taatan ak topp Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal. Mooy gi gën a bon ci mooy Yàlla yépp mooy Yàlla goo xam ne day dem te xol ba, mooy Yàlla goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy Yàlla dafa mel ne maanaam iwil nga iwil bu dee bu ñuul wala godoron. Sa xol bi booy doogu gane jamono day leer naññi. Léegi nag heure bu nit ki defee ak mooy Yàlla dafa mel ne dañ cee toq toq benn toq iwil.
Bu moyaatee ñu defaat ci benn toq huile, bu moyaat ñu xam nga day mujj xol bi ñuul kukk. Nee na loolu mooy li alxuraan ne kallaa barraana ala qulubihim, ñoom seen xol dafa xomaag. Ñoom la waxoon ne ñooñu sëriñ bu mën a tërbiya, su mu leen tërbiya ci alxuraan ak nangam mooy defaraat seen xol, jàng alxuraan wala siyaare armeel wala istixfaar bu sell, lañ ci Yàlla musal. Kon mooy Yàlla goo xam ne day tilimal xol ba di ko wowal. Xol bu wow mooy lan? Mooy bu dee lu baax da nga cay tàyyal mu soof la lool, te bu dee lu bon nga sawar ca lool. Loolu xol bu wow la. Waaw, booy jàpp télé bi ba agsi ci fi ñuy jàng alxuraan sax da ngay gaaw ni ko tëf, gaaw fel ko mu jàll. Waaw, boo agsee ci théâtre wala yooyu nga xam ne amula la benn njariñ, nga mën cee toog seetaan ci waxtu te doo ko yëg. Bu nit ki tàmbalee di la wax waxee Yàlla nanga ne ko hey yow mu da ngaa mën a waaraate, ndax loolu da lay déranger. Waaye bu nit ki ñëwee di la wax ay làkkake daadaa wala sax mu lay wax wax ju yàqu, wax ju bon, nga nangu koo déglu. Ñëpp boo demee ci internet ba kay saagaawaate ak di wuññi awray jàmbur yi naan diw ak diw am naa seen vidéo, kooko moo ëpp luñ koy seetaan ci kay jàngale naan nit ñi kaay leen baax, kaay leen baax. Xol bu woo ngi noonu. Fàttaloo ko tamit ay jaamu Yàlla. Sikkar yi nag lan moo ci gën? Wa afdalu dikri, li gën ci sikkar yi, kitaabullaahi, moo di téereb Yàlla bi, waaye ma at tadabburi, ànd ak seetantal, wal intibaahi, ak yeewu yeewulu. Wa aayatun, ab aaya, waaxidatun, bu di benn, tuddub birat boo xam ne seetantalees na fii ci moom, te fuuxu dana kawe xatmatan ab wàcce kaamil, xalaat boo xam ne wéet na amut minhu ci seetantal googu. Ndeysaan. Ay li ma jublu ci jàngu alxuraan mi nag bi salaatin, moo xam ci biir julli la, aw bi mushafin, wala ci kaamil sama boo xam ne yëkkatiku na. Wal jahru, béral ga moom njàngu alxuraan ma moo gën. Kañ xaysu salima, foo xam ne mucc na moom waaji, min riyaa in, ci ngistal. Ndeysaan. Mboolem lu ñuy sikkar alxuraan moo ci jiitu. Waaw, am na ñoo xam ne nag buñ jullee ba noppi ñaan wu ne, wérdu wu ne danañ ko def, bii day may, bii day def nangam, bii diwa ma ko joxoon, lu ne danañ ko def. Alxuraan nag moom la ñuy mujjal. Loolu njuumte lu rëy la. Bala ngaa jàng xasiida, bala ngaa def genn wérdu, alxuraan moom na jiitu, sa jukki alxuraan moom na jiitu. Gën ngaa néew jàngal sa ñetti isib. Njàng maat na sell, njàng maat na sell. Waaye lu ne lii dañ ma ko, lii day defe nangam, nga jiital loolu defe ne yaa ci nekk, déedéet. Mboolem loo mën a séentu ci liñ la jox ci ay tuyaaba, wenn xarafu alxuraan moo ëpp miliyaaram, moom loolu ngay def. Loolu nag ak lu mën a doon, wenn arafu alxuraan. Kon zikkar yëpp alxuraan moo ci gën, dee ko jiital kitaabullah, kitaabullah. Sëñ Tuubaa nee na bu njëkk lu ne daanaa ko wérd, waaye nag daa mujj nag alxuraan rek moo mujj nekk sama wérd nag kese, moo mujj nekk sama wérd. Ndeysaan. Nee na alxuraan it boo koy jàng, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ginnaaw alxuraan nag li gën ci lu ñuy wax, li gën ci lu ñuy wax mooy ñeenti baat: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Loolu ma ko wax ci xadis ba: afdalul kalaam baada alquran arbaun wa hiya min alqurani laa yadurruka bi ayihinna badata. Te nee na ñeenti baat yi kat mi ngi waat ci alquran: subhanallah walhamdulillah wala ilaha nangam, wala ilaha wallahu akbar. Nee na ginnaaw alquran nga bëri lii moo ëpp, moo gën ci xeeti wax yi, moo gën ci xeeti wax yi. Waaye nee na alxuraan it boo koy jàng moom Sëñ Tuubaa nee na da nga koy seetantal. Waaw, da nga koy seetantal. Sëñ Tuubaa soññee na même tajwid bii nga ne bu njëkk dañoo defoon ne tajwid moom mbiri naar la. Waaw, mi tajwid de mbiri naar la, mbiri ibaadu la, mbiri nangam. Sëñ Tuubaa da koy ñaan ci xasida yi, damaa xamul ndax dañ koo seetluwut. Waaw, habliya tafsira wa tilaawa, habliya tajwida wal xalaa, ma ngi ci Mafaatihul Bisri, ma ngi ci Nuuru Daarayni ak yeneen. Kam doon jox alxuraan it, aataytuka alxuraana tafsiran wa tajwidan wa tilaawa, tajwid da ko caa boole. Waaye nit ñi xam naa dañoo xamul daal. Waaw, nga dañuy ñu jàpp ne yëfi naar la. Léeg-léeg sax boo jiitee julli sax dàmbali di tajwid, dañuy defe ne yow mii moom xanaa da ngaa bokk feneen. Fekk tajwid njàngiinu alxuraan la, diine la, ajuwut ci wàllu naar ak nit ku ñuul. Tajwid nag du neexal, nga bàyyi lool. Tajwid ak naaral it bokkuñu. Naaral mooy di noosal sa baat di neexal kese. Nit ki mën na koo def te tajwidu. Tajwid mooy ay règlement la rek yooyu respecté. Mën ngaa yor sa baatu wolof bii ngay jàng nii ngay tajwid, ku la dégg dana xam ne yow mii yaa ngi tajwid. Boo ne a'udhu billahi min ash-shaytani rajim, ataamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afala taaqiluun. Ndeysaan, noonu ñoom sama soppe, sama xarit sëñ Ibrahima Dia, ndeysaan, noonu la ñu koy jàngale. Loolu ku xam tajwid day naan kii de mi ngi tajwid moom.
Donte nekkoo fi di ko nosal, déedéet. Kon nit ki mën naa nosal baat nga dégg ko dekete tajwiidu dara. Tajwid kon tajwid du neexal baat rek. Waaw, kilifa gu baax ko di naafila ci Jumaay Tuubaa ji, ndeysaan gis ngeen ko, day mu ngi indi ahkaam yi, waaye nag nekkul di naaral nag. Tabarkàlla, na ko Yàlla yokk wér. Kon nga jàng benn aaya alxuraan, benn aaya bu jaa ni ki aaya bi ma jàng léegi, xaw ma wér na xaw ma wérut, waaye jéem naa ci sama kem kàttan, boo xam ne yaa ngi setantal baat yi, maanaa yi loo xam nga setantal ko, moo gën nga wàccee alxuraan wàccee boo xam njàng mu bar la, ndax al njàng mu bar Yàlla da koo tere yonante bi. Waaw, te laa tuharrik ja. Waaw, nee na ko bul baral sa làmmiñ li taajala bihi, ngir nga yàkkamte, ngir ngay gaawantu, bu ko def. Kon bul ñëw rek ataa boronaas bi la na mu daal dem, déedéet, taxañ baat yi, déedéet, na njàng mi set na leer. Moo tax da ngay ñay jàngee noonu mën nañoo jàng lu bari lool, ah ndax day gaaw, day gaaw. Alxuraan ji nag boo koy jàng, moo xam ci ak julli nga ko doon jàng, ba tey na ànd ak tadabbur ak intibaax. Intibaax mooy di bàyyi xel yenn aaya, léeg nga jàng aaya boo xam ne boo xamee dara ci arab, ndeysaan da ngay yéemu ci Yàlla. Waaw, da ngay yéemu ci Yàlla, ndeysaan, da ngay yéemu ci suñ borom. Xool Alxuraan li ci nekk ci ay mbóot, nga xam ne lii waxi Yàlla dëgg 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 la. Xam nga dañoo dem ba mujjug jamono ñu gis ne lem jii ñuy naan ndekete yembu wu góor du ko defar, waaye yembu wu jigéen dong moo mën a génne lem, yembu wu jigéen. Biñ delloo ci Alxuraan ndekete moom waxoon na ko bu yàgg yàgg yàgg. Bu fekkoon Alxuraan waxi yonante bi la, yonante bi mënta xam loolu, ndax yonante bi xam-xam maccutoon ci wàllu woowa. Waaw, nga dégg mu naan suma kuli min kulli samaraati faslu kii, gis nga mu naa yow yem, Yàlla na yow yembu wu jigéen wii demal ca fleur ya nga naan ca, boo noppee loola nga defar ca lem, lem joo xam ne day am ku ko naan dana la jural ak wér gu yaram. Wu jigéen wi la Yàlla wax de. Waaw, yaxruju min butuniha, nga néewut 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 hii ba ko Yàlla waxee kenn xamul kañ la, adduna bi ñu ngi koy doog a dégg, ñu ngi koy doog a seetlu ñoom. Yooye nga di ca waaru ci ko dégg arab. Saa yoo xamee ne booy jàng Alxuraan nga béral ko wax ko ca kaw, du tax nga gis sa bopp, defoo ko ngir ne naa jàng ngir gaa yi xam ne man mën naa tajwid wala xam nañ ne sama baat neex na, déedéet. Yow daal am nga ngëm gu dëgër, nee na kon nga wax ko ca kaw moo gën. Bu fekkee nag da ngaa ragal ci sa bopp ne boo ko yëkkatee gaa yi mën nañ laa naw wala nangam, ñu ne kii da day jàng Alxuraan, loolu nga yëkk sa bopp, kon nee na wàcceel. Bokk na ci jëf yi gën yi wa naflu naafila fil bayte ci kër ga lahoo am na fadlun ngëneel shahirun lu siiw. Aydan ba tey wa bil layli rawatina ca guddi ga, wa jaw fihi rawatina ca xaajam ba al axira bay aji mujj. Waaw, maa ko firee noonu. Naafila la ci gën mooy nga defe ko ci kër, baax na ci jàkka nag. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam daraa wax naan bu ngeen demee jàkka ja nag julli seen julli ba noppi, ngalawaay dem leen seen kër mosal kër gi ci julli gi, ndax di jullee sa kër day tax Yàlla wàcce barkeem ca, Yàlla wàcce barkeem ca kër ga. Ndeysaan, moom la al imam Muslim wax, isaa qada ahadukum salaata fi masjidihi falyaj'al li baytihi nasiban min salaatihi fa inna Allaha jaa'ilun fi baytihi min salaatihi xayra. Ndax naafila la ca gën mooy dem defe ko sa kër wala sam néeg. Nee na naafila sa kër am na tuyaaba ju bari ju siiw ñu ci yonent bi wax, waaye naafila yépp la ca gën mooy naafila guddi. Naafila guddi ba ca gën mooy ba nekk ci xaaj bu mujj ba, guddi ga la sës ca fajar ja. Waaw, as-sulusul axiir. Guddi gi boo ko xaajoon ñetti xaaj, bu ñaari xaaju njëkkee jàllee la tàmbalee foofa jëm fajar nag, loolu mooy li nga xam ne moo gën ci naafila. Wallahu taala a'lamu sawaab.
Ñuy jàng faslun gi nga xam ne moo jiitu. Waxoon naa ne lu mat 20 faslun ak yaar sëñ bi ubbi na ko ci téere bii. Mu ne faslun li ab dog la. Wa argabu l ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwayatan faqat li yacmaluu saalihatan tanfacuhum in qafalu. Wa argabul ashyaai gën ngaa xemme mi mbir yi, gën ngaa neexi mbir yi, mbir yépp la ca gën a neex, lañ ca gën a xemmem, lil amwaati ñeel way faatu yi, ñeel way faatu ñi. Raddun moo di ak delloo ila dunya jëmaat ca adduna maal xayaati ànd ak di dundaat. Walaw suwayatan doonte as caala caa waxtu wu ne ay seconde faqat képp. Lu tax li amalu ngir ñu mën a jëf saalihatan jëf ju yiw tanfaauhum joo xam ne dana leen jariñ in qafalu ndeem wëlbatiku nañu, ndeem wëlbatiku nañu. Am na ñuy firi in qafalu ndeem sàggan nañu, loolu njuumte la ndax xafala Gi biir sàggan mooy xëyin gi nga xam ne xëyin lañ koy bind, xëyin liñ naan xëy ni koy waxee ci waxeenu salum salum, waaw, ay ngi min till nguñu tomb. Nee na ñi nga xam ne ñoo faatu day li nga xam ne moom lañ gën a bëgg ci mbir yëpp, gis nga al asiya yi la wax, mbir yëpp lañ ca gën a bëgg. Bu fekkoon Yàlla may na la nga mën a leen a dekkal, laaj leen ne leen mbir yëpp ci àdduna lu ngeen gën a bëgg, nee na dañ naan la delluwaat àdduna ànd ak di dund, doonte sax fukki seconde dong lay doon, lu mu néew néew bëgg nañ. Ah, lu ngeen koy doye? Ñu ne dañoo bëgg a jëf jëf ju yiw joo xam ne bu nu Yàlla rayaate ñu duggal ci biir bàmmeel yi, xam nañ ne moom danañu mën a jariñ ba addunay tukki wala boog ba keroog saadi taxaw. Li waral loolu mooy ñoom dañoo xam ne réalité yi, xam ne dañ ne annaasu niyaamun waaye isaama tutabo, nit ñi dañuy dafa mel ne dañuy nelaw. Boo nekkee ci àdduna doo xam réalité yi, waaye boo faatoo nag yëf yi ci ngay xam, ci lay leere, nga xam sa waxtu yi nga daa sànq, caaxaan yi nga nekkoon lépp daal di leer. Suñu borom ne na fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma hadid. Boo faatoo ñu muril la nag réalité yi nga di ko gis, ci ngay xamee laa ilaha illa allahu ñaata la ko Yàlla di fayee, benn allahu akbar. Ci ngay xamee noonu nga xam ne daa nga toog ay waxtu daawoo ko def, daawoo ko def, nga nekk sa téléphone bi lu mën waxtu lëmm di seetaan ay TikTok, di ree, di jàll, di seetaan, mën naa am sax yaa ngi doon seetaan lu baaxut. Nga de nga ndekete sa waxtu yooyu yëpp nag, ndekete boo ko waxoon benn subhanallah lim lay jariñ yaa ngi koy doog a xam fekk yaa ngi ca bàmmeel ba. Moo tax ñu laaj leen, buñ leen laajoon, buñ nattale woon ne laaj nañ leen, dañaan delluwaat àdduna donte ay minute ay secondes yu néew lay doon sax bëgg nañ. Suwaya, suwaya waxut saatan de, waaye suwaya da koo tasxiir ngir ñu mën a jëf-jëf ju yiw. Lii nag Alxuraan wax na lu mel noona. Boo demee ca nu mu tudde di suuratul muminuun, qad aflaha al muminuun, suñ boroom nettali na gaa yu mel noona. Nee na xatta ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uun, gis nga ko, la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu, kallaa innaha kalimatun huwa qailuha, ndax wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'asuun. Nee na gaaya day bañu ba leen dee dikkalee dañe suñ borom rabbi irji'uun, dimbale ñu delluwaat ñu ci àdduna, lu mu néew néew bëgg nañ. Ah, lu tax ñu leen dellu àdduna? Mooy li Sëñ Tuubaa wax rek, li ya'malu saalihatan tanfa'um. Ñoom it loolu la ñuy wax de, la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu, la ma sàgga noonu léegi xam naa nu mu toll, léegi dama ko bëgg a dabaatal. Lu leen suñ borom tontu ne leen loolu de ay wax rek, loolu de ay wax la rek, waaw, delloo ñu àdduna moom loolu xam naa ko jaaxle koy wax rek, ndax fi mu toll nii moom seen kanam barsàq rek moo fa nekk. Dellu àdduna ma kenn waxatu ko, yéen kay fi mu toll nii barsàq daal ngeen di dund, bu ngeen ci jógee dekki, barsàq ngeen di nekk ba keroog ñu di leen dekkal, wa min waraihim barzax ilaa yawmi yub'asuun. Ndeysaan, boo demee ci Faatiri, surtout Faatiri, moom it loolu la wax, awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Moo ne mayoon naa leen occasion ay at yu bari ngeen di ko dund, xamu leen valeur bi ma leen joxoon, ngeen dee doog a xam valeur bi rek, ngeen naan ngeen di rëccu, ngeen di rëccu. Loolu suñu borom wax na ko ci ay barab yu bare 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 bari. Ndeysaan, lawla axartani ila ajalin qarib, lu tax fa asaddaqa wa akum min as-salihin. Waaw, suñu borom mayaat ma tuuti rek, loo koy doye? Mu ne lu bon bon ma saraxe fi, tey lu bon bon dinaa fi def loo xam ne dinaa bokk ci gaañu baax ña. Waaw, kon nee na gaañi faatu lañ gën a bëgg mooy ñu may leen suwaya as caasu néew, ñu mën a dellu àdduna jëfaat jëf ju yiw, ngir bu ñu faatuwaatee la ba ca bàmmeele, loolu dana baax ci ñoom. Sëñ Tuubaa ne ah kon de yéen ñiy dund dégg ngeen de, ña faatu lañ bëgg, yéen moom ngeen am de. Ñee di rëccu la ñuy rëccu ñoom, Yàlla yow Yàlla jox na la ko, yow yaa ngi dund, yow waxuma la as caasu néew, waaye am nga ay minute, am ay waxtu, am ay bis, am ay at, am ay at. Kon nag loolu Sëñ Tuubaa digal, mu ne faxtani man na nga màng baaqiya umrin aji desi dund xad mada goo xam ne wéy na, bi xayri taatin ci lu dul topp Yàlla, wan had, waaw, wan hadan ta nga buur, buur mooy jug-jug bu gaaw, lil xayri jëm ci aw yiw, xabla fawaatihi njëkk ak faatam.
Ne yow miy dund te nga xam ne nag xam nga ne gaañee ña ngay rëccu te yow yaa ngi dund, lañ bëgg muy as caa, Yàlla may na la yow lu bari. Nee na kaay ma digal la, mooy sa dund gi nga xam ne jot naa jàll ci lu dul ak topp Yàlla, gaawal nga jéem koo dabaatal. Li des ak dund nag yow bu mu nekk ak pertement moom. La xasoon ba jàll nga xam ne yow ak càggante la, gis nga gaañee di ko réccu, kon nag yow gaawal def lee gaa yi bëgg, gaawal yow def ko, mooy gaawal jëf-jëf ju baax ju la mën a jariñ. Aw yiw nag nee na bul xaarati. Waaw, in hëb bu ñu ko waxee mooy bërët, mooy bul yeexate, bul ne naa xaar ba suba, déedéet. Nee na gaawal buur jëm ci aw yiw bala moo faat. Su ko defee la dal gaayee di la dal, ndax gaañee kat am na sax ñu baax, am na ñoo xam defoon nañ lu baax waaye dañoo gis ne lu baax la daa tuuti, dañ ko bëgg a yokk. Am ñoo xam ne moom dañoo sàggan. Wala taxful, te bul sàggan abat faawu anil muraati wala sàmmonte li baatinil jasad ñeel biir yaram wa. Nee na sàggan yi nga xam ne moo nekk ci biir yaram bi, mooy lu mel ne am xel akub xol. Nee na ñooyu bul sàggan mukk te di jéem a sàmmonteeg ñoom. Foo toll sa xol bi na nga fex ba sàmmonteeg moom, lu aw yiw di fa nekk mu defaru, ndax moom rek la Yàlla di seet. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Moom rek la na mucc ci lépp. Sa xel mi tamit na mucc ci xalaat yu bon ak lépp lu koy ñaawal. Wakkun ta nga nekk uqayya yow samas mbokk daabital xawaasi di aji takk yëg ya, mooy di aji takk cër ya rek. Yëg ya mooy cër ya rek. Fii kulli waxtin ci wépp waxtu, xaafidal anfaasi mbir mu ngay aji sàmm nooya, nooyi mooy say noyyi. Nee na sa cër yi na nga leen takk ba nga xamee ne ci jaamu Yàlla la ñuy nekk. Cër bu nekk nga sàmm ko, cër bu nekk nga sàmm ko, ndax kat cër bu nekk am na bunt bu mu jàkkaar lool ca sawara, nga xam ne bu defee ak mooy boo léegi buy dem sawara ca way mooy ñey jaar ci bunt boobu foofa lay jaar. Kon nag boo sàmmee cër yépp, ko sëñ bi waxoon ci aljawharu nafis, waaw, képp ku leen sàmm doo dugg ci benn bunt ca bunt yooya. Waaye tamit nee na li ma lay sant nag te bokk na ca mooy ni ngay def ba ñee la ñuy rëcc yow du la dal, mooy lan? Mooy na nga sàmmonteeg say nooyi. Maanaam noo xam nga nit doomu aadama ñaari noo yi moo koy dundal, mooy xëcc ak génne, noonu rek moo lay dundal. Saa yu dakkee nga faatu. Nit loolu rek lay dunde, noo goo xam da koy xëcc mu dugg ak goo xam da koy ëf mu génn, ñaar yooyu lay dund di dund. Heure bu ko noppee def daal di faatu. Nee nag sa noyyi gi dee sàmmonteeg moom, na nga fexe ba heure booy xëcc muy dugg, nga day noyyi di xëcc muy dugg, loolu na la fekk ci ak topp ak njub. Boo koy génn na la fekk ci ak njub, loolu rek la. Su boobaa kon sa dund gépp day nekk ak njub. Lu tax loolu? Mu ne li anna kulla nafasin, ngir naka gépp noo, min rajulin gu tukkee ci waay, bu ko fi dee góor de, gu tukkee ci waay, jawharatun wurus la, nafisatun wuy aje gànjaru, lamtan jali boo xam ne du feeñ, mooy feeñut, mooy yumkinu dana jàpp ne an yastariya mu jënd moom waa ji alkanza ndàmm la bihaa ci moom, laayita naaha ndàmm loo xam ne du daytalu xayruhoo yiwam wa, fantabihan na nga yeewu. Nee na sa noy yi dafa mel ne noyyi goo dugal ak goo génne rek dafa mel ne benn pero jamaa lañ la ci war a fay. Pero jamaa boo xam ne mën nga caa jënd lépp loo bëgg, yiw mën nga caa jënd adduna ak la ca biiram te du jeex. Loolu misaal la. Léegi nag loolu dëgg la, maanaam sa noyyi gii heure boo koy xëcc muy dugg, diggante boobu nga koy xëcc muy dugg, mën nga fee def, nga fee tudd benn baatu Yàlla wala benn tuyaab wala jëf-jëf ju baax joo xam ne mën nga caa amee àjjana. Loolu rek la la bëgg a wax. Léegi nag kon bis boo ko boyalee noonu muy dem ak a dikk te defoo dara, su boobaa kon dafa mel ne yow noy gu nekk waroon nga cee mën a am pero jamaa te yaa ngi koy rate. Loolu misaal mu yéeme la. Maanaam dafa mel ne nit ki ak noyyam lu foor la, ndax gis nga ña ko ñàkk moom, gis nga ña koy jàmbat naan nañ ñu dellu si waat, nañu jël as caax, su ko defee ñu mën a am noyyi googu dem dikkaat, donc ñu mën fee jëf lu baax. Yow mi ko am nag nee na nga xam ne kon am nga lu rëy loo xam dafa mel ne pero jamaa ba gën a foor boo xam ne loo bëgg a jënd mën nga ko caa jënd, jàppal ne moom nga am. Boo ko sàgganee nag mi ngi mel ne ku yor pero jamaa man caa am adduna ak la ci biiram, mu sàggane ko ba mu réer, ba mu réer. Mu ne ixlaau abdin, wéetaluk jaam, maanaam ab jaam daal di wéetal nafasan ak noo min taatin ci ak topp Yàlla, yoojubu dana waral xasratan ak perte wala ak rëccu lëxoo ñeel ko fi saa ca bis penc ba. Nee na bépp jaam boo xam ne sa noyyi gii boyal nga ko noonu nga xam ne amut ak topp Yàlla.
Maanaam noyyi nga xëcc nga mu dugg, nga xëcc mu génn. Te yow kat diggante boobu defoo fi ak topp, waaye nag defoo ak mooy de, waaye defoo ak topp rek. Noyyi gi daal dem na dikkaat, te yow defoo ci dara lu ñu lay bindale tuyaaba. Nee na loolu day yowmal xiyam dana waral ak réccu ci bis penc ba. Amma ida axlaytaha, ndaal nem boyal nga ko, boyal nga ko mooy noyyi nga, mooy wàcc nga noyyi ga mu dem fil maasiya, ci ak mooy Yàlla. Fazaaka loolu moom xusraanun pertaange la mu biiru nguy aji leer, fadriya na nga ko xam. Nee na bu fekkee nag jamono ji ngay noyyi daa fekk ngay def ak mooy Yàlla, maanaam noyyi gi bi muy dem ak dikk daa fekk ngay def ak mooy Yàlla, nee na loolu moom taxut di wax. Loolu Alxuraan na daalika huwal xusraanul mubiin. Waaw, nee na kooku moom loolu moo ko dal, kooku moom perte na mu perte ak na ay jëfam di bone, loolu Yàlla rek moo ko xam. Wa amira na nga dundal al awxaata waxtu yi, lii lépp sëñ bi dañuy dénk ngir lan la dal gaa ñee ñu bàyyi ci xel. Wa amira na nga dundal al awxaata waxtu yi bi nawaafili ci ay naafila baadal faraidi ci ginnaaw julli farata ya bila taxaafuli ci lu ak sàggan. Wa hakasa ni ki noonu ngay dundal waxtu yi bi saw bi ci koor, wal awraadi ak ay werd, wa dikri ak ay tudd Yàlla, wal fikrat ak xalaat, fi tamaadi ci ak téppérle, mooy ci ak sax, ci ak sax. Nee na ba tey bokk na ci li ñu mën a dimbale ba bu nu faatoo suñu jëf bari ba rëccugee bañ ñoo dal, mooy ñuy dundal suñuy waxtu, waxtu wu mën a doon rek ñu fexe ba duy ko jaamu Yàlla ba mu fees dell. Ginnaaw julli farata yi nga fexe ba di ci teg ay naafila. Gis nga ñaari ràkka bala ngaa julli fajar, bala ngaa julli suba, dégg nga, bu jant bi yëkkati ko nga def yoor yoor, bala ngaa julli tisbaar ñeent, boo jullee tisbaar ba def ñeent, bala ngaa julli takkusaan ñeent, boo jullee timis ba noppi def ñaar wala ñeent wala loo man, dégg nga, boo jullee gee ba noppi, yooyu ngay def noonu, ak it sax naafila guddi yi ak loo man rek, yooyu nga di ko dundal waxtu yi. Ndax kat say julli farata buñ ko xoolee am yu ca baaxut, dañuy jël naafila yi. Bu fekkee naafila ya kooko doon na naafila, mën nañ ko ko mottalee. Naka noonu ngay naafila ci mel lu mel ne koor, jekki-jekki di woor ngir bëgg tuyaaba ca ko ko man. Naka noonu wérd, wérdu fii nag jubluñ ci wérdu yi ngay dégg ci tariixa yi ñu naan dañuy wérdu nangam, déedéet. Wérdu buñ ko waxee mooy jaam bi sàkkal boppam ak jaamu Yàlla goo xam ne moom sax na ci Alxuraan ak sunna, waaye mu sàkkal ko boppam nag, farataal ko ci boppam di ko def. Mi ngi mel ne rek nga ne man kat warlu naa ne saa yu ma jullee farata dinaa def junni, junni bari na, dinaa def 100 salaatu ala nabi, 100 salaatu ala nabi. Wala nga ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, nga ne yonent bi nee na ginnaaw alquran mooy baat yi gën. Su ko defee nga ne bis bi sas naa sama bopp dinaa ko ci def nangam. Xam nga loolu lislaam waralu ko ci yow, néew la faaw nga def ko, dalaa jàngal ne la lu baax la, nga warlu ko sa bopp. Wala bis set dinaa jàng ñetti isi bi alquran, nga da nga koo farataal, nga ne doo ko loo jàpp-jàpp moom da nga ko def, xanaa Yàlla feebaral la ba nga xam ne mënoo dara. Wala weer wu nekk dinaa ci woor ñaari fan wala nangam. Wérdu bu ñu ko waxee daal mooy loo saxoo di ko def, moo xam julli la wala naafila la wala jàng Alxuraan wala zikkar wala lu mën a doon, wala saraxe wala lu mën a doon. Nee na nga fexe ba del wut looy def bi set nga teg ko noonu di ko def. Góorgóorlu ci dundal waxtu yi ci lan ay zikkar, te zikkar jàng Alxuraan moo ci jiitu, waxoon nañ ko, ak di xalaat, di xalaat mbir yi, xalaat bis penc, xalaat nangam, di dem ci armée la nga gis ñuy denc nit ñi, nga xam ne nii danañ la ko def, waaw bu ñu ma defee nii te fekk amoon lu baax nu may def, ne loolu ma da nga ko war a saxoo fi tamaadi. Ma tamaad mooy continuer al muwaazaba, nga saxoo loola. Ba tey bokk na ci li ngay dundale waxtu yi, wa bi tasadduqi ak ci saraxe, wa jazbil maali ak ñoddi alal ila zawil xaaji jëme ko ci worom soxla ya, li wajxil waali ngir jëmmi Yàlla mi kilifa ga. Laa siyama rawatina nag fadilatul ayaami aji gën ca bis yi, muy bis yëpp bis yi ci gën, waaw, al ayaam al fadila ma al aqaaribi ànd ak jege ñaale yi, wa bi di isaab ak ci way màgg daraja yi. Bokk na ci li ngay dundale mooy lu mel ne saraxe. Saraxe rek ba tey mooy jël alal xool ña ko soxla nga jox leen ko, loolu la ñuy tuddee sarax. Jël alal sa moomeel nga jël ca dara jox ko koo xam ne xam nga ne da caa loru, kooku sarax lay tudd. Bu fekkee da nga koo jox koo xam ne moom loruwu ca, kooku la ñuy tuddee addiya, kooku la ñuy tuddee addiya. Jekk-jekk jël ab parfum jox ko sa xarit, xam nga ne mën naa jënd parfum, waaye nga jox ko ko, loola day indi mahabba, day indi ak cofeel. Waaw, tahaadu tahaabu, day leen mayante, di leen joxante cadeau, loolu day waral mbëggeel. Boo xooloon sa noon ba la gën, ba nga xam ne moo la gën a bañ, day yàq sab der. Waaw, léeg-léeg nga indi parfum jox ko ko, lii dama ko romb rafet rek ma xalaat la nangam. Léeg-léeg nga yëg ah junni bii rek amul solo, kiyal ak xéewal gu fi ñëw nangam. Léegi nooneel nga daj moom. Waaw, léegi mu daj ndeysaan.
Kon saraxe ak jël alal di xool ña ko soxla nga di leen ko jox ta nga di ko def ngir lan? Ngir jëmmi Yàlla. Rawatina bis yi nga xamee ne lislaam da caa def ay ngëneel. Lislaam dafa am ay bis yoo xam ne bis yi ngëneel la, lu mel ne ajjumaak, dégg nga, lu mel ne bisi feet yeeg bisi iid yeeg yu mel noona, nga xam ne saraxe ca ak def ca nangam ci lay gënee, lu mel ne weeru koor yeeg yee ko nuru. Waaw, nit ñi nga di leen jox ndogu. Nee na bis yooyu tamit nga di ko tànn di ko gën a baril. Nee na booy joxee nag jege ñaale yi, jege ñaale yi ñoo ci war a jiitu. Day wax ne képp ku am sab jege ñaale nga xam ne loru na ci nangam ngay joxe tëb ko, loolu dana waral Yàlla bañ a nangu joxe booba. Waaw, jege ñaale yi jël alal say dëkkandoo di dégg ne yaa ngi dem nangam di séddale rek te ñoom ñu ngi nii dëkk ak yow loru ci ba bëgg de, wala say mbokk sax. Waaw, loolu baaxul. Bokk na ci joxe ba gënit mooy ngay xool nit ñi nga xam ne ay nit Yàlla lañu. Nit Yàlla mooy képp koo gis mu nekk ci toolub Yàlla, loolu rek lañ ci jublu, loolu rek lañ ci jublu. Képp koo xam na nga koo gis mu nekk ca daara wala muy yar gone ya, wala mu nekk ca Alxuraan ja, wala mu nekk ca jàkka ja di toppatoo jàkka ja, wala daal nga gis ko mu nekk ci loo xam ne jullit ñëpp ñoo ko bokk, moom mu nekk ci di kot koti. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo màgg. Mu ne nit ñi nag léegi bu ñu waxee yu mel noonu dañuy wax bu ñu nee ab sëriñ la ñuy defan rek mooy aw sant, mais faaw rek sant yi siiw ci réew mi faaw da ngay dem ci kenn ci ñoom kese kese la, déedéet. Koo xam ne amee na sant woowa ba noppi yor jikkoy ka sampoon loola, waaw kay waajaa ngi noonu, yor jikkoy ka sampoon loola, nga xam ne moom ka nga xam ne moo jiite mbir ma nam doon doxe daal, kii gis nga ne moom, ndax ñoom lañ doon mooy liggéeyal alquran, liggéeyal islam, liggéeyal xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Kooko doon na ca loola, mi ngi noonu. Kooka nag moo xam ak nu mën a sant ak fu mën a dëkk, mi ngi noonu. Wabil izam ak ci way màgge yi. Bokk na ci li nga mën a dundale sa waxtu wala iktisaabi ak fàggu abadan faaw bi la amali ci liggéey bi niyeetil xayri ànd ak yéene aw yiw bi xayri malaleen ci lu dul yokkat. Bokk na ci lii dundal waxtu mooy nag ngay jéem a fàggu alal. Yàlla kat dalaa indi ci àdduna bi ngir nga dundal sa dund, kon faaw liggéey mënta ñàkk. Waxuñu la nga jël sa waxtu lépp def ko ay jaamu Yàlla, déedéet. Waaye booy liggéey it nee na nanga ci yéene jëf aw yiw. Liggéey ba doo laaj, ndax laaj lislaam da koo ŋàññ. Liggéey ba mën a dundal sa soxna sii, liggéey ba mën a yor sa doom yii, nga ne sab dépasse kenn du la ko joxeel, kenn du la fayal nangam. Xëy na tolof tolof nag bu ñëwee nga sàkku ndimbal ayut, waaye nag na nekk lu li ñuy tuddee spontané, loo xam dalaa gaar nii rek. Waaye nag bëgg caa sax nag fi ne lislaam ñenn ñi dañuy def nga xam ne yalwaan dañ ko defub liggéey, nga ne heure bu ñu xëyee dañuy dem defi ko, loolu lislaam da koy tere. Waaw, ab laaj da ngay am gàllankoor benn diggante, xëy na ñu dimbale la, jeex na, jeex na. Kon ngay liggéey te liggéey bi kat nga jublu ci loola. Bu liggéey ngir ne man sama doomi bàyyi jee nangam am na oto, faaw ma am oto ngir wan ne sama ndey liggéey na, déedéet. Daal liggéeyal ngir fas yéene def jaam, liggéeyal ngir bu jàkka ja laajee nga mën a joxe, ngir nangam, ngir nangam, ngir sama dëkkandoo yi, ngir nangam. Naawul oto kat, ndax oto baax na, xëy na mën naa ci di faj samay soxla, waaye sama dëkkandoo yi ku ci feebar ma mën laa yóbbu. Waaye yor oto ñun la diw feebar na nga naan damay nelaw, loolu doy na waar. Wa misluha am kemam la isaalu xayrin àggale tuyaaba aw suróor wala mbégte li muslimin jëme ko ci ab jullit, doona xaraam ci lu dul nag aw naqar, waxuñu ngay àggale naqar, wa surur aku ay, wa surur aku ay. Bokk na ci li nga xam ne dana dundal sa waxtu mooy ngay góorgóorlu ba sa mbokki jullit ñi ngay àggale ci ñoom aw yiw. Yiw nag yaatu na moom, yiw yaatu na. Waaw, li suñ li Alxuraan wafxalul xayra, loolu moom lépp nga ci biir. Alxayra la def alif ak laam. Lépp loo xam ne aw yiw la rek nga di góorgóorlu muy ñëw di jàll di jàll say mbokki jullit, moo xam alal joo leen a jox la, moo xam ndimbal la, moo xam ak ñaan la, moo xam xam-xam boo leen jox la, lépp luy aw yiw rek nga góorgóorlu, loolu tuyaaba ju rëy la te day dundal waxtu. Wala boog mbég, mbég moom information sax ci la bokk. Information bu neex nga gaaw jottali ko sa mbokkum ji. Waaye nit ñi léegi li ñu gën a yàkkamte mooy information bu bon. Buñ déggee ci yow ab safaan moom danañ ci gaaw lool ci joxe ko ngir yàq sab der, waaye buñ gisee ci yow lu baax moom kenn du ko wax daanaka. Moo tax waykat ba nee na woon in yasma'u ribatan faaru biha farahan minni wa ma sami'u min saalihin dafanu. In yasma'u ribatan taaru biha farahan minni wa ma sami'u min saalihin dafanu. Ne nit ñi jaaxal nañ ma. Ah, loola jaaxal mu ne damaa xam ne buñ déggee ci man loo xam ne riiba la, lu bon la, wala nga xam ne sax wóorut ne maa ko def, dafa mel ne dañ ciy bég, dañ koy gaaw njëkk ah xoolal diw lim def, ah moo ko def nangam nangam, duñ la weddil dara. Waaye nee na buñ déggee ci man nag lu baax, nee na loolu moom dañ koy suul.
Déedéet, loolu dee su ko def. Jullit boo déggee ci moom lu ñaaw, weddil ko. Ah, diw de man ni ma ko xamee di ko gis jàkka ja, diw ma gis daal du def loola, loolu laa gëm. Loolu Alxuraan santaane de. Lawlaa is sami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran. Ne lu tey buñ tuumaalee kenn muy ay rumeur ngeen dégg loola, lu tee ngeen jot ci moom lu baax. Waxaalu haasa if li ngeen ne ah lii xam naa dañ ko sosal rek, diw man de diw la ma xam ci moom daal mooy jàngale nangam, loolu daal lu ma déggaat daal du ma ko jàpp, loolu daal laa xam ci moom. Nit ñi nag safaan bi la ñuy def moom. Waaw, dañ naan moo ko def waaye nangam nangam moo ko def, loolu la ñuy wax. Sëñ Tuubaa nee na wax ba na nga dëxëñ, na nga denc li nafsika ñeel sa bopp ala tamaadi ci ak sax zaqiratal wirdi, ndëxëñ teefi wird mooy denc wird, denc minal awraadi ci wird yi, walaw xalilan ak doonte lu néew la, lekkoon a ngir mu nekk fii xadin ci ëllëg manfaatan di njariñ yowmal jawaabisum njàqare ba wa nakkat ak tiis ba. Nee na na nga góorgóorlu ba wut wird looy def, loolu da koo baamu. Na nga góor ko ba wut looy def, maanaam jëf ju baax joo xam ne yaa ko sàkkal sa bopp di ko def, moo xam lu mu mën a doon, salaatu ala nabi wala istixfaar wala lu mën doon, nga def ko muy sab denc nag. Waaw, nga def ko muy sab denc. Boo ko teg wirdu yi tariixa yi am, nga xam ne da nga naan boo demee ci tariixa nangam loolu aw wirdu la, am ay sartam, am nangam am nangam, mi ngi noonu. Nee na nga góor ko ba am daal sa dara loo xam ne da nga koy dencal sa bopp, nga xam ne lii moom sa yëfi bopp la yoo xam ne yaa koy def muy jëf ju baax, ba noppi nga booy ci di ko nëbb nag. Den donte loolu lu néew la, bu ma xëyee dinaa saraxe aw xaaju mburu wala sax aw daggeete mburu, waaye nag du ma ko jéggal, du ma ko jéllal. Neen loolu dee ko def de, bu ko sàggane, ndax kat loolu ëllëg yow ma la xëyam ca njàqare la ak tiis bu amee dana la fa jariñ loo xam ne yow foogoo ko woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Sayyidatuna Aysatu wala kam ko waxoon, nee na ko donte xaritu tàndarma boo yor di ko lekk sax nga dagg ca dara jox keneen, nee na loolu mën na laa fegal sawara, kon bul xeeb dara. Waxris na nga xér nag alal ixlaas ca sellal ga, wal ixfaay ak nëbbu ga anil wara walis mbindee fi tum ndax kon de dees na la tagg yow ma ne jesaa ci bisu fay ba. Fa jullumaa li ëpp ci la nga xam ne baana feeñ na lahum ñeel nit ñi minhu ci jëf yi, falaa yaksur du bari nafuhu njariñam xëdan ëllëg yowmal xiyaam is yu jutalaa ngir dees koy niir, wala ba nga xamee ne dees na ko niir buñ ko seetee. Lépp looy def ci lu baax na nga boole ñaar, dee ko sellal ngir jëmmi Yàlla, bu ca bëggu tagg ba ca ragal ngaañ ñi, waaye nag dee ko nëbb. Loolu de boo ko defee ëllëg yowmal xiyaam da nga bokk ca ña ñuy tagg, ndax nit ñi day ngay def dara mu ne fàng ci ñoom, loolu lu ci ëpp rek yiw wa mën naa néew, ndax doomu aadama dafa doy de, bu ñu la taggee rek faaw nga xaw a yëg sa boo sa xol tuuti am loo ci yëg, doonte bëggoo ko sax da nga yëg tuuti sa xol ne ah man de jàmbaar laa nangam, su boobaa na jëf ja daa di bu yëquwut daa di wàññiku. Allahu a'lam.
ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم، ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم.